Saka, jërëjëf. En tout cas li fi jot a jàll moom mat na sëkk. Di jaajëfal Hamza mi nga xam ne tënk na ko cap audio. Xam naa ne dina am ay laaj ak ay discussion yoo xamante ni même bu mënul jàll tey ndax coono bi, ndax yaa ngi jóge ci benn xew-xew ñëwaat, des na ko amaat taxawaat seetlu bu baax. Di jaajëfal Hamza surtout ci ni mu teglee mbir mi ci Yaxya ibnu Ibrahima ak al Kidali ak Abdullah ibn Yasin, Aboubacar ibn Omar, vraiment Nasiruddin, nga xam yooyu liggéey bu rafet la. Waaye xam naa xareb somb bi moom des na ci taxawaat, ndax dama gis ne Maba Jaxu Ba moom dañ ko ay nit dañu formé wu ci benn tooñ bu ñu leen tooñ, ñëw def ko na ko ñu jiite mu nekk jihaad. Waxoon nañ ko bu laal séeréer si, waaye am na yuñ fa tuumal Lat Joor encore ci bëgg gi mu bëggoon jarbaatu Buur Siin mu bañ, bokk na ci lim leen mere. Benn bi tamit mooy da nga gis ne Lat Joor toujours ak ceddoom dafa gaaw a feeñ lool, ndax ci ndaw dana ko merloo ba maanaam daal Lat Joor daal man ba ma gisee ñi fi jaaragum yëpp ci historiens yi daal qualité daal buñ koy nawee daal maanaam daal ci moom ni jafeñ na ko franchement. Loolu mooy li ñuy jàngee ci yéen. Une deux trois rek mu delluwaat ci ceddo, te daa mel ne tam fépp fu mu dem boppam la fay seet, nguuru boppam rek ko yitteel. Moo tax amiruk moom i noonu googu giñ ko doon wax jaaxal na ma lool. Mooy li ma seetlu tamit te mu am mooy soo ko seetloo ci cadre sëriñ si nga wax, mooy man dama gisoon ne sëriñ si ci époque boobu dañu gaaw a nekk, maanaam ay sëriñ lañ woon ñoo xam ne daal dañu jege woon, seen loxo dafa jege woon arme de trop, parce que kaaw Massaly Ndiaye moom wax noonu li ko Yaasin buubu demee utiliser ko mu ñëw dugg ci xeex bi lu gaaw gaaw formé wu. Xaw ma sëriñ si dañu amoon ay taalib yoo xam ne toujours dañu nekk dañuy gaaw am armée, xaw ma, mais dama gis sëriñ boo laal rek taf taf mu formé wu nekk armée rek ñëw dal sa kaw. Te it te amoon na sëriñ soo xamante ne déggoo leen ci situation yi, te pourtant bokk nañ ci jihaat yi. Maam Mor Anta Sali bokk na ci jihaatu Maba Jaxu Ba, Maam Abdoulaye Niass bokk na ci, mais gisoo ñoom fu ñu formé woo nekk groupe mukk dal ci benn ceddo. Ñoom ci jihaat yi gën a légal ci la ñu nekk, te dafa mel ne sax jihaat yi ñu fi tuddagum yëpp jihaat bu Maba bii moo ci gën a légal, ndax bii moom vrai jihaat la, dañoo ñëw taal jàkka ji toroxal leen. Kooku moom vraiment cause yi tax mu jihaat dina yu leer naññ la, jihaat bi vrai la. Te aussi tam làkk gi mu làkk Lat Joor tamit tubaab yi fekk seen mu jàmmal ak tubaab yi, loolu tam lu jaar yoon la. Manque d'information bi am ci diggante moom ak tamit séeréer si ba ñoom ñu tuumaal ko ne ko xam nga li xew ba ñu daje ci somb foofu nag laa bëgg ay leeral, ndax ci kaw communication boobu rek Maba Jaxu moo dem dal seen kaw, wala ñoom ñu ñëw dal seen kaw, wala dañoo def benn daje daal di fay daje. Loolu tamit xam naa bis boo dellu seetee des na leeral. En tout cas ci ce point là xobu taaxa dinañ la ci xaar bu baax, parce que dafa mel ni après ma point boobu dina la intéressé trop, loo ci gën a mën a leeral nga leeral ko ci somb ak Maba Jaxu Ba. Mais sëñ Moussa Ka ñu ngi lay ñaanal borom bi yàlla gën a guddal fan bi, gën a wéral xam-xam bi. Kontaan nañ lool. Xam naa moom comme ñun tey dañoo xaw a yenn ci débat yi, moom dama xaw a kawute te fi mu toll minute moins 3 naa dama ko fay yemale ba suba ak jàmm. Jërë ngeen.
Alhamdulillah. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Xam naa déglu naa soo jóbi laa déglu nag, mel ni tudd nga xarewu somb. Xarewu somb nag dafa yaatal lu bari, feeñal lu bari tamit ci diggante Saalum ak Siin, wante ci diggante ñu mbubboo lislaam ak ñoo xamante ne dañoo feeñal seen ceddo ndax xamuñu woon. Feeñal tamit nit ko égoïste, koo xamante ne boppam képp a ko ñor. Feeñal tamit koo xamante ne la muy def éene ma rëy te la muy def lent. Dinañ ci ñëw. Cheikh al Islam al Mujahid al Kabir Seydi Mawlaaya Alxaaji Abdullahi Ibnu Seyd Muhammad Ñas radiyallahu anhum ajmain. Moom bi xare bi di am boobu atam néew na, bu dee amoon na 19 at ci lay tollu radiyallahu anhu. Waxambaane la, maanaam fa Zeydu tollu woon ñu jox ko drapeau l'islam, foofu la maam Xaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu tollu woon bi muy xare somb. Ak kan? Maamu Ustaaz Ibrahim Mahmoud Diop radiyallahu anhu, nga xamante ne dëkk boobee ñu lakkoon rey sëriñ sax, maamu Ustaaz Ibrahim Mahmoud Diop radiyallahu anhu moom moo ko waraloon. Ndax ba buur ba xale ba gune bu réew ba ñëwee di ut nguur, mbir mi di taw ci gàttal, mu jël teg yaak lépp rek, fekk góor gi wëllëre baayam la woon, mu jël mbir ma teg yaak lépp, dégg nga maam, teg ko ci kaw téere ya, dem tëdd ci kaw lalu góor ga. Góor ga dafay yéeg si fekk teg yi ci kaw téere alquran yi, mu ne mu xom, dafa xom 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 laa wax xom. Bi mu yeewoo mu sànni teg ya, dégg nga maam, dàq waaja, parce que waaja dafa ñëwoon, buur boobu ku doon ut nguur googu dafa ñëwoon pour ñaanlu, ndax xarit waajuram la woon. Maamu Ustaaz Ibrahim Mahmoud Diop, waxuma kooku de, keneen ki jur baayam ci boppam, moom fekke woon na xare ba ak maami ñoom Al Amin ak ñoom nu mu tëddi sax Sëriñ si Ahmad Tijaani si Al Maktum, seen maam li leen dugal ci ceereer gi. Wante pour bañ a yaatal mbir yi, canaliser wu ci li ma bugg a wax, moo di ne Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, ginnaaw loolu, pour li tax moom turam feeñu ci mbir moomee, ndax Alxaaji Abdullahi Ñas mosta nekk ci ay caaxaan, Yàlla dafa leeral mbiram. Moo tax bi Sayer Mati Ba ñëwee di xeex ay jullit, mu ba mu ne man ñëwuma fii ci Saalum pour xeex ak ay jullit, déedéet. Man li ma taxoon a jóg maag sama waajur mooy ay coddo, xeex ak ay coddo ci lislaam lañ ñu oo pour ñu xeex ci lislaam, xare ngir lislaam. Lislaam nag nanguwut jullit di xeex moroomu jullitam, mu ba. Loolu nag àndoon na ko ak yeneen ñeneen ñoo xamante ne ay sëriñ lañu woon, dégg nga maam, bàyyi Sayer Mati Ba, ndax Sayer Mati dafa xawoon a mel ni ci njëlbéenam dafa xawoon a mel ni Yazid Ibnu Muawiya, dafa xawoon a béw. Waaw, moo tax ñu ko dafa xawoon a béw, waaye nag dellu si na ci mujj gi, macha Allah. Nguur moo mel noonu. Wante Lat Joor dafa égoïste, maanaam al ananiya, maanaam insaanu dafa nekkoon nit koo xamante ne boppam képp a ko ñor, leneen lu ko ñor lu dul boppam amut. Da ngeen di xeex, da ngeen di xool histoire Lat Joor, lan la xeex ngir intérêt réew mi. Moom fu mu amee ay jaam, fu mu coloniser ay nit, fu mu nekkee buur képp lay xeex. Amul fu mu mos a jóg ngir lislaam. Ndax xare som bii bi mu amee dafa daw waqet. Bi mu waxee Tafsir Maba Jaxu Ba ne comme mbir mi demee na ni coddo yi jigéen ñi taw nañ, suñu bal yi tooy nañ, maanaam mënatuñoo fetel, nañ daw. Waaw, nañ daw arrière. Ma ba ne ko man duma daw mukk, ci kanam rek dee wala ma am li ma bëgg. Mu daw woqet. Looloo tax deewul ak mbooloo mu bari nag.
Sëriñ su bari ñu ñuy tàgg seen maam tey dañoo dawoon keroog topp Lat Joor, te woqat lañ daw. Loolu bokk na sax li tax séeréer si gën a gañe Maba, ndax turu boobu bi mu feeñee cëdd dafa garaaw, bu la jekkoo du la baal. Dañoo wor ndomba Tafsir Maba Jaxu radiyallahu anhu wa arda. Boobu ana Lat Joor? Boobu Lat Joor daw na jël yoon ba. Te cause bi waral Maba Jaxu Ba gën a daanu ci kaw séeréer si, ndax séeréer si nag tooñuñu ko. Man séeréer laa gaa, damay jàppale samay mbokk 100%, waaye nag ci maandute tooñuñu ko, xeexuñu ko. Tubaab bi ñëwul, li ñuy wax loolu yëpp dara du ci dëgg. Tubaab bi ñëwul armée séeréer si pour ñu xeex ak jullit ñi, déedéet. Ndax nag da ngeen di xam ne jullit séeréer si ak li ñu doon codde tamit, seeni mbokk nit ñu ñuul ñoo leen gënaloon tubaab yi. Loolu foofu nit ñi xam ko. Fii ci boo demee Jaxaaw tey, doo fa fekk dara luñ la wax ne lii tubaab bi moo ko fi def ci intérêt séeréer si, doo ko fa fekk. Foo ko gis nga wax ma ko. Kon tubaab bi ban njëriñ la ña ban, kon tubaab bi ban intérêt la amaloon séeréer si? Amal ko séeréer si. Te boobu Jaxaaw mooy capital di Siin. Kon li ñu bugg a wax rek mooy séeréer si, képp ku leen gëmloo ne tubaab bi def ko armé woon pour mu xeex ak sëriñ si, waxu la dëgg, amut. Amuñu woon relation, séeréer si amuñu woon relation ak tubaab bi, déedéet, man ta nekk. Donc Tafsir Maba Jaxu Ba, non seulement Lat Joor jaxase na ko ak séeréer si ba dugal ko ci guuta, mënatul arrière. Moom Lat Joor bi ko dugal ci guuta daw. Dañuy naan nag Lat Joor bi mu jaaree Jaxaaw di dem Saalum, buur ba def ko ne woon mu may ko jigéenam. Déedéet, séeréer du def loolu. Maanaam séeréer coddo, séeréer pur et dur du jël jigéen boo xamante ne xamul askanam. Te boobu séeréer si, boobu buur bu may koor bu fa nekk, buur Siin Kumba Ndoofeen fa mag bu fa nekkoon, xamul Lat Joor. Naka la koy ñaanee jabaram? Naka la koy ñaanee rakam pour mu may ko ko te xamu ko? Au contraire, Lat Joor ci mbewtefam ak ñàkk xam boppam moo ne woon na ko buur bi may jigéenam. Buur bi ne ko man xawma la, xawma la bi ma lay may jigéen. Loolu nekk boobu waa ji ba léegi coddu dëgg moo nekk ci xolam. Lat Joor maanaam ci aada nekkut woon coddo boo xamante ne judduwut fekk lislaam. Ankañ ci lislaam la juddoo, il faut que ñu xam loolu. Lat Joor ci biir lislaam la dudd, mais dund coddo la doon dund. Maanaam ci lislaam la juddu, mais dund coddo la dund. Bokkut ak ki nga xamante ne judduwut ci lislaam, xamut lislaam, yoonam nekkul ci lislaam, kooku xeremam la xam ak ay kiyam mbiram. Waaye Lat Joor ci biir lislaam la juddu, waaye nag moom ci boppam dundut dundu lislaam, dundu coddo la doon dund. Moo tax ñu ne Maba Jaxu Ba moo ko tuubal. Mais Lat Joor mbiram dafa yéeme.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xubbu Taha wa ali bayti, ñu ngi am mbégte lool ndax dañu la woo rek nga daal di fekk si joxe say leeral, mais dina am laaj yoo xam danga koy yóbbaale. Xare somb boobu lan mooy sabab bi? Ndax sabab bi liñ ci wax bari na, te dafa mel ne am na loo ci tudd, waaye li ci gën a wér xaw na maa jaaxal. Lat Joor lan la doon wut si foofu? Benn bi mooy ndax dëggal nga ne moom Buur Siin daf ko mas a xeeb ci bi mu ko nuyee ne ko kii Lat Joor, xëcc ko ci dënnam. Benn mooy xare somb bi, est-ce que jihaad la? Benn bi ndax da ngaa dëggal na dafa jàpp ñaari séeréer yu jigéen ñëw Maba Jaxu Ba dëkk ko jël kenn ki may kenn ki, est-ce que loolu da nga koy dëggal? Xare somb boobu nga xam ñëpp xam nañu ci la Maba Jaxu Ba def. Donc xare bi, est-ce que xare la réellement? Parce que nag il faut ñu xoolaat xare yi ci Sénégal, parce que yomb na trop, parce que séeréer yi nag wax dëgg Yàlla naturellement nit ñu jàmbure lañ. Donc la mooy Lat Joor moom ba fii may waxee yow moom, man benn vision bi ma mas am mënagul changer, mooy moom Un vrai ceddo, vraiment un vrai ceddo, même bu juddoo ci l'islam, jikkoowu ko, dundeewu ko, ndax déggaguma ci moom lenn lenn lu sagal l'islam. Xeex na fii, rey na fii, complot nag tubaab bi, daw na fii, loolu rek laay dégg ci moom, wax dëgg Yàlla. Même bi dama dégg nga ne xarub somb bi mu ngi fekk moom Abdoulaye Niass ci 18 at, 19. Te maam Abdoulaye Niass moom bokkoon na ci ñëwoon fekk si Maba Jaxu Ba. Maam Abdoulaye Niass ndax bokkoon na ci xarub somb bi wala bokku ci? Ndax bokkoon na ci? Ndax somb bi tam ak lu mën a xew, ñu doon xeexal tamit ay yëfër lañ. Te boo xoolee bu Sine Famaak déclaré na leen guerre, ndax nee na daf leen a bett, déclaration am na foofu tamit. Jar naa leerlu tuuti. Jërëjëf xubuta, macha Allah.
Cheikh Ibrahim, xam nga Tafsir Maba radiallahu anhu, problème am ak codde yi dafa yàgg, ndax da ngay xam ne, xam nga ñi sant Maroon, xam nga ay séeréer lañ, ay ceddo lañ. Da ngay xam ne ci seen jamono, ci jamono pape waajuru ki ñuy wax ki Ampate Ba, mi waajuru Maba Jaxu Ba radiyallahu anhu. Ampate Ba boobu, xam nga moom lañ tuddee Ampate Ba bu mag bi nga xamante ne mu ngi juddu 1900 ci yooyu. Ampate Ba, waa ju baax jooju, boroom xam-xam boobu, ab tijaan piir boobu, moom ñoom ak ñooñu dañoo bokk. Léegi nag kii santoon Maroon, kooku def doon aaye ñuy julli, kuy julli sax daf la doon kii buur bu santoon Maroon ci jamonoy ba bàyyi ñoom Maba Jaxu Ba radiyallahu anhu. Léegi nag Maba Jaxu Ba bi mu màggee, ku dëgër la woon, jàmbaar la woon radiyallahu anhu. Pour wax la rek, maanaam nit Yàlla bu feeñalee ci loxoom dara te amul ku ko kondir, léeg-léeg mu dugg ci ay lent. Waaye Tafsir Maba Jaxu Ba radiyallahu anhu, cosaanam dëgga dëgga dafa cosaanu ci njàmbaar, cosaanu buggu xam-xam, cosaanu buggu diine. Su ko defee nag, bi mu nga xamante ne juddu na, fekk ay baayam di jullee ci biir néeg, ndax buur ba fa nekkoon santoon Maroon, nekk séeréer, nekk codda, dafa bañoon kuy julli ci mbedd mi. Boo jullee ci mbedd mi mën nañ laa rey wala ñu door la mu jikki. Léegi nag en boobu pour wax la rek, maanaam Maba Jaxu dafa màggaale xen boobu ci diggante mag coddo yi, en boobu daf ci màggaale, dégg nga. Waaw kay, Cheikh Ibrahim, maa ngi lay nuyu di la ziare waat, di nuyu sama soppe Cheikh Ahmad Dame Faye, macha Allah. Waaw, xam nga boo xoolee at bi maam Xaaji Abdullahi juddu ak at bi nga xamante ne ci la xare somb am, daanaka ci lim lay jox rek mooy entre 19 ans yooyu. Fekkeewoon na ko mook nijaayam yépp. Xam nga li may wax rek, Tafsir Maba radiyallahu anhu, Yàlla def ko defal xéewal mu judd ci lislaam, buggu lislaam, buggu ndamu lislaam. Donte ci diggante bi Lat Joor jaxase na ko ba mu dugg ci ay mbir yoo xamante ne, macha Allah, Yàlla dina ko jégal. Sombu, xam nga la boo gisee Maba Jaxu, ñu ngi naan somb somb, dañoo yaakaar ne somb dañ ko suul, waaye Tafsir Maba Jaxu, boo génnee Jaxaw, avant ngay jot somb, boo jógee Jaxaw nag, avant ngay jot somb à gauche, ñu ngi def foofu mausolée, ñu ne foofu lañ ko suul radiyallahu anhu. Foofu nag mu ngi diggante Cuucuun, dëkk bu ñuy wax Cuucuun. Waaye histoire wax na ne séeréer yi dañ ko dogate, ndax ku nekk yóbbu ci toolam, ñu ne fuñ ko suul, xam naa barke bi lañ ci doon kii ak seen jëf, ñu ne fuñ ko suul daal foofu dina naat, ku ko suul ci sa tool dina naat ndax pol la. Waaye boppam moom, bopp bi, boo génnee Jaxaw di dem dëkk bon Ablaye Jonn bi à gauche, Cuucuun, foofu lañ ko suul Tafsir Maba. Xam nga boobu boo gisee man léeg-léeg su ma buggee wax ci diggante boobu damay am kersa, ndax setu Maba Jaxu Ba ak setu Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maak Sëy nañ bi am ay doom. Moo tax diggante boobu wa yajibul imsaaku amma shajara moo ci war léegi. Ndeysaan. Léegi nag am nañu ne nijaayu, am nañu wax ci histoire ñu ne nijaayu maam Ablaye Niass ki ñu tuddee Baye, kooku moo nëbbu kooru Tafsir Maba Jaxu bi, ndax tubaab bi dañ ko bëggoon a jël yóbbu ko. Waaye daal boobu Lat Joor moom daw na. Xam nga boo xoolee ni Lat Joor naka buur si naka kii Maba Jaxu organisé, ñu jóge woon ci gox-goxaat yi, ñu jóge woon Jolof pour jàppale ko. Comme ni ngeen ko xamee, Caameen Waalo, Ñaseen Waalo ak nu mu tuddi sax fii Poroxaan. Bu ngeen gisee niñ ko defare rek géographiquement, nga xam ne fii ay famille ñoo fi dëkk, te ñi fi dëkkoon ay kilifa lañ. Dañoo ne ki Baye Ibrahima Thiam Kellel, nijaayu maam Ablaye Niass, nga xamante ne moo jur waajur wu jigéen bu maam Khalifa Niass radiyallahu anhum ajmain, ñu ne kooku moom lañ joxoon fi ñuy wax Caameen Waalo. Poroxaan ñu jox ko baayu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ñaseen ñu jox ko Cheikh Muhammad, muy waajuru Cheikh Alxaaji Abdullahi Ñas aljad radiyallahu anhum ajmain. Léegi nag ñooñu lislaam moo taxoon ñuy xeex. Ñooñu dañ doon xare ngir lislaam, waaye xare lislaam bi li ñuul ci sow mi mooy Lat Joor. Lat Joor mooy ñuul ci sow mi, ndax dafa ñëw ut si nguur. Bi mu ñëwee ut si nguur, comme amul doole, mu ne na participer ci xeex bi. Ci njël bu njëkk nag, Tafsir Maba ne woon na ko: sama xeex bi, sama xare bi, kenn du ci dugg te ne ko jullit. Te moom, comme ni ma leen wax rek, ci cosaan, maanaam ci aada, ci jullit la juddu, waaye dundu dundu jullit, dundu ceddo la doon dund. Moo tax Tafsir Maba Jaxu ne ko: sa jubbu yi dinaa ko wat, tudde la beneen tur. Dégg nga, mu bugg a bañ, rakkam xawma, rakkam xawma ne ko bul bañ, déglul rek, ne ko dugal rek, yow dugal ci diine ji ngir sa intérêt, boo duggee ba pare nga nekkaat ci la nga nekkoon. Maanaam la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waaw, loolu la ko rakk ji, dama fàtte turu waa ji, waay, moom la ko, loolu la ko digal ne ko dugal rek, yow dugal rek. Te kooku moom la yónnee woon ci Maba Jaxu Ba de. Waaw, bi mu ñàkkee doole. Léegi nag kooku ne ko dugal rek yow, dugal rek yow, boo duggee ba ci biir, léegi nga nekk ci li nga doon nekk rek, nga dund li nga doon dund. Léegi nag Lat Joor, Maba Jaxu, Tafsir Maba Jaxu wat ko, gëm na ne moom jullit la, mu wat ko, ñu ne moo ko tuddee ci Silmaxa Jóob, xaw ma ci histoire, mu histoire moom mooy histoire rek. Waaw. Léegi nag tubaab yi ñëw nañ wax Tafsir Maba Jaxu ne ñun jot amuñu ci yow soxla, ndax yow say mbokk ngay xeexal, maanaam codde yi la ñuy wax ne seen say mbokk, yow say mbokk ngay xeexal, xeexoo ak ñun. Kii nag def ñuy xeex, léegi nag dañ ñu koy jox. Léegi ma Lat Joor ne leen man duma leen ko jox, xaj sax bu ñëwoon sama wet, boromam bugg koo door sax, man duma ko nangu di, waxatuma la nag ku jullit, naka nit bu ñëw dugg ci diine ji, man ma leen koy jox, duma ko def, maa lànk. Yaa ngi gis. Léegi nag loolu moo boole Tafsir Maba Jaxu Ba ak tubaab yi ñu xeex ngir Lat Joor. Gis nga, toujours Lat Joor.
Moo tax mbiru Tafsir Maba Jaxu Ba daal, léeg-léeg man dama koy yërëma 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 yërëm ba duma ci bugg a kii daal. Waaye Lat Joor moom, Lat Joor, Maam Moussa Diop bi vrai terroriste la quoi, vraiment.
Bu taaxa, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu si Ibrahima Diouf. Waaye xam naa nag histoire di ko nettali ak équilibre lu jafe la nag, lu jafe la. Ndax yow ni ngay waxe nii, yow da ngay fob lépp, fob tooñaange geeg lépp jox ko Lat Joor. Maanaam Lat Joor daal moom daal dafa égoïste, dafa def nii, dafa def naa loolu. Loolu kuy wax histoire sax doo waxee loolu. Ndax histoire da ngay bàyyi xel ne ñi nga yow sa jëm bopp fi nga bokk am na ñeneen ñoo xam ne dafa am dañoo bokk foofa. Maanaam yow boo maamoo ci Siin, da nga bàyyi xel ne am na ñi maamoo ci Lat Joor. Kon toujours del équilibre wax ji, waaw, te bañ cee fay bor wala nga leble ca, loolu gënut. Histoire du comme nii nga koy defee, ni nga koy waxee nii, déedéet. Historien dëgg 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 du waxee ni ngay waxee, day équilibré mbir yi, donte sax am mën naa am fu mu far sax, waaye na ko rafetal daal. Beneen ba ca topp mooy Lat Joor ci boppam maamaatam moom moo yeesal lislaamam, mooy Saaxewar Fatma Jóob. Moom moo ñëw ci Sëriñ Kokki, Sëriñ Moxtaar Ndumbe Jóob, daal di yeesal lislaamam. Bi mu yeesalee lislaamam nag, Maam Moxtaar Ndumbe moo ko jàngal, def ko kàng fóori, ne ko nag demoon sanc ab dëkk te silmaxa ci lu dul Yàlla, demoon sanc ab dëkk te silmaxa ci lu dul Yàlla. Waa di sanc Cilmaxa Mbaakol, Cilmaxa Mbaakol. Ci la doog a jël nag ci doomi soxna yi ku ñuy wax Yàllaloo, moo ko ndaam la dem jël Yàllaloo, am ci Ahmadu Yàlla ak Seynabu Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla moom la sëñ Kokki Njaga Isa yoroon, daal ci am Muudu Aminta Yàlla, Sàmba Aminta Yàlla ak Ndaag ak Mareema ak Xarimaam ak Pend Buyo. Pend Buyo moom moo jur Ibra Pend Buyo, moom la Pend Buyo moom moo demoon ca Wuramaadiyu ca bàyyi Seex Amadou Mahdi yu xamee ba am fa Ibra Pend Buyo. Ibra Pend Buyo moomu nag, Ibra Pend Buyo moomu gis nun nag, moom moo amoon jafe-jafe ak nijaayam Sàmba Aminta Yàlla. Nii la demee. Gis nga Saaxewar Fatma ni mu bokke ak njabootam, ni mu jaxasooye ak njabootuk Maam Muxtaar Ndumbe Jóob, dañoo jaxasoo lool. Maanaam ñoom seen diggante ni mu jaxasooye dafa ëpp. Néewaana ku sëtoo ci Kokki te sëtoo woo ci Saaxewar Fatma. Te Saaxewar Fatma it moo jur juróomi lingeer yi nga xam ne nii ñoo jur dammeel yi. Birima Fatma Cubb ca la bokk, bay sa tend joor ca la bokk, ba ci Birima Ngoone Laatiir, ba ci Lat Joor, ñoom ñépp ñu ngi sëtoo ci Saaxewar Fatma. Waaw, moom la ñuy wax ne moom mooy maami ceddo yi ak sëriñ si. Sëriñ si ak ceddo yi dañoo jaxasoo ak bokk. Waaw, kon Lat Joor maamaatam, xoolal ni waxtaan bi boo ko déglu, maami Lat Joor participé na ci geeru sëriñ si ak Dammel Teeñ Amari Ngoone Kumba Jaari, mooy Madun Soxna Ñaan. Ndax Saaxewar Fatma dafa yoroon Soxna Ñaan, doomi soxna la, mu am ci Madun Soxna Ñaan. Madun Soxna Ñaan yoroon Soxna Mbay Jatti, am ci Saaxewar Soxna Mbay. Saaxewar Soxna Mbay nag moo yoroon Ngoone Laatiir, am ci Lat Joor. Noonu la demee. Kon Lat Joor ci lislaam la judd, ci lislaam la judd. Lat Joor nekkul ne dafa ñëw Siin rek Ñëwee Siin, ndax Siin boo xoolee réew mu jàmbore la, daawut xeex ak kenn, waaye nag ku ko songu du seddee noona. Siin noonu la meloon. Lat Joor, ndax li ko waral mooy dammeel yi Kajoor yi ak teeñi Bawal yi, saa buñ masaa am jafe-jafe li ci ëpp Siin lañ daa làqu si. Siin fa lañ daa làqu si, te it séeréer dañ leen daa fat. Waaw, dañ leen daa fat. Bokk na ci xareb Njoob bi ngay dégg, nga xam ne Birima Fatma Cubb bi mu amee jafe-jafe ak dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela Kumba Jaari, Siin la làqu si. Ba mu dikkee di ko song si, séeréer yëpp dañoo dajaloo ànd ak Birima Fatma Cubb xeex ak dameel teeñ, daal di koy wàññi, mooy xareb Njoob bi ngay dégg. Séeréer naka jekk noonu lañ doon def moom. Waaw, naka jekk dameel yu bëree bëree bëri ak teeñ yu bëree bëri Siin googu lañ daa làqu si. Loolu nag moom moo tax Lat Joor ñëwoon Siin nag di fa làqu si pour bëgg buur Siin fat ko. Waaye buur Siin boobu it am na ak relation tubaab bi. Yow yaa ngi ne amuñu relation. Ah kay, Joal gi lan moo tax tubaab buur Siin jox ko tubaab bi? Joal moomu jox tubaab bi. Loolu sax moo naqari woon Salmon Fay ba mujj gàddaay ñëw Bawol. Loolu moo ko naqari woon bi ko nijaayam joxe tubaab bi, da ko naqari ba mujj gi moom dafa gàddaay, ndax mënut a juyoog nijaayam, ndax nijaayam mooy buur. Mu daal di gàddaay, daal di ñëw Bawol moom Salmon Fay. Kon kay bul ne amuñu relation. Ah kay, dañoo amoon relation. Tubaab bi ñoom ñëpp amoon ak moom relation. Dañ daa soxla ngànnaayu tubaab bi. Tubaab bi moo amoon ngànnaay jamono yooya, ngànnaay yi ñuy xeexee, fetal yeeg yooyu, tubaab yee koy amoon di ñoo ko liggéey. Nga ne amuñu relation. Ah kay, am relation di jënd ngànnaay ci tubaab bi. Donc li ngay wax xamoo ko. Jënd ngànnaay ci tubaab bi, ngànnaay yi ñuy xeexee tubaab bi ko doon liggéey. Nit ñi liñ amoon mooy fetul tëgg, fetul tëgg, te fetul tëgg wóor, boo soxee bala ngaa soxaat daanaka Yàlla xam. Waaye ngànnaay dëgg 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 tubaab bee ko amoon. Moo tax dañ daa am relation tubaab bi. Commerce, dañ daa commerce ak tubaab bi, am relation, ndax am na marchandise yoo xam tubaab bi da koo am, ñoom dañ koo soxla, dañ koy jënd. Kon amoon nañu relation. Lat Joor daa jógee da bi mu feebulee ci xareb Looro, ndax boobu tubaab bi kanu la andi. Sa ñaareelu wax yaa ngi wax ne Lat Joor, maanaam bi nga xamee ne ñëw na Siin, nga ne buur Siin bi nekk ne daa bëgg, da koo ñaan rakkam. Ah kay, yëmu sax ci ñaan ko, dafa kii Xuraja Mbooj la. Xuraja Mbooj mooy yaay Sàmba Lawbe, Damel Sàmba Lawbe. Xam nga Xuraja Mbooj moo mag Lat Joor. Xuraja Mbooj mooy magi Lat Joor, ñoo bokk benn ndey. Buur Siin kay yëmu ci ñaan ko, da koo tàpp sax, tàpp la ko def pour mu leer ci yow, da koo tàpp. Histoire koy suturaal rek, duñ ko wax, da koo tàpp, da ko may ma sa rakk, may ma sa jigéen bi. Te buur Siin sax njëkkiwut ci loolu de, da ko jox bi ko Lat Joor joxee loxo, da ko xëcc ba mu nar a tëdd ci kaw. Maanaam xam nga bu fekkee da ngaa toog ni nit jox la loxo nga xëcc ko te bàyyiwu ci xel, da lay fekk si. Noonu la ko def ba Lat Joor nar koo fekk si, moom daal di koy bàyyiwaat mu taxaw. Daa ne kon lii mooy Lat Joor, daal di koy mel daal ko xeeb, lii mooy Lat Joor. Maanaam loolu dafa bëgg Lat Joor mer demu yoonam, loolu la bëggoon am na ko. Yooyu mu ko doon yëpp da ko doon tàppaas. Maanaam du ma la fat, du ko wax, waaye da koy wax joo xam ne ni loola Lat Joor da cay gisee boppam daal dem. Loola Buur Siin am na ko, te Buur Siin bëgg am ak jafe-jafe tubaab bi. Waaw, léegi nag Lat Joor ba mu ko defee loolu, Lat Joor daal di gis boppam daal dem. La tax Lat Joor dikk songu Siin, bettam kër ngóor, jël jigéen ñu yóbbu, loolaa ko waral, loolaa ko waral. Dafa fayu, dafa fayu, donte nag nam fayoo njuumte la, te loola it moo andil Maba Jaxu ñu rey ko somb, loola moo ko waral. Te yaa ngi waxaat fii ne tubaab bi dafa bind leetar Maba Jaxu Ba ne ko Lat Joor bu ko fat, ndax yow xeexoo ñun, ay say mbokk ngay xeexal, say mbokki ceddo ngay xeexal. Lat Joor nag dafa ñëw di xeex ak ñun. Ah déedéet, Lat Joor de bu Ndar di xeex ak tubaab bi. Tubaab bi moo jóge Ndar ñëw Kajoor, bokk ci guerre bi, far di jàppale Maajooju Déggen Kodd. Tubaab bi kay bu fekkee daa bëgg kay, daa bëgg ne Lat Joor xeexut ak moom kay, na ci génn, bàyyi diggante Maajooju Déggen Kodd ak Lat Joor, ñoom ñu xeex seen xeexu bopp. Tubaab bi defu ko. Tubaab bi moo ñëw am fu mu far, fi mu far nag bokkut ak fi Lat Joor nekk. Léegi nag Lat Joor di xeex ak Maajooju Déggen Kodd, tubaab bi ànd ak Maajooju Déggen Kodd di xeex Lat Joor. Kon kan moo xeex sa morom? Tubaab bee bàyyi am réewam, bàyyi ab dëkkam, ñëw ci dëkkab jàmbur di fa xeex. Nga ne Lat Joor moo xeex tubaab bi? Déedéet, Lat Joor moo xeexu tubaab bi. Xam nga histoire nag li ci équilibre dafa am solo. Lat Joor xeexu tubaab bi, tubaab bee koy xeex, tubaab bi moo koy xeex. Ndax tubaab bi yoonam ñëw ci Kajoor, tubaab bi yoonam nekkul ci Kajoor ba muy xeex, ba mu naan daf ñuy xeex. Loolu wérut, loolu wérut moom. Tey gis nga Ubu Taa, da ngay ràññee lu bëree bëri. Yow politique nga xamut. Gis nga Maajooju Déggen Kodd moom nga gis tubaab bi doon jàppale, tubaab bi da ko mujj folli. Ba mu demee ba xam ne kii lim ko soxlaa motu ko, da koo folli, daa di fab tas Kajoor def ko ay province. Booba Lat Joor mi ngi Saalum, mi ngi Saalum. Mujj gi négocié waat na ak Lat Joor, daal di koy fal buur Get. Lat Joor ñëw ba mu yàgg loola arrangé wu ko, ci la coalisé ak Cheikh Omar, Cheikh Amadou. Cheikh Amadou mii nga gis nii mook Lat Joor ay gaayam lañu woon di politique moo leen boole woon, mu yàgg politique teqale leen. Da nga bàyyi xel loolu. Xam nga politique mi ngi mel ni si politiciens yi rek, dañuy ànd ba mu yàgg ñu teqale ko waat. Ñun ñëpp koo ci gis ñaan jihaat ak yëpp ay ak nguur lañ doon wut. Dañ wax dëgg gi rek, du ak jihaat de. Man jihaat daal gi ma gën a leeral, gi xam ne moom mën naa ne jihaat la, Maba Jaxu Ba. Waaye ci des yi bëree bëree bëri ak nguur dong lañ doon wut. Nguurug àdduna lañ doon wut, tuddi ko jihaat, waaye nguurug àdduna la. Waaw, nguurug àdduna moom la doon wut de, waaye du jihaat. Yaa ngi wax ne Lat Joor dafa dem Saalum, Maba Jaxu Ba tudde ko Silmaxa Jóob, loolu wérut, wérut. Xam nga dameeli Kajoor yi dafa am, maanaam seen karaw yi day mel dañ koy létt, dañuy takk ay téere. Loolee la ko Maba dindiloo, waaye nekku ne dama koy tuubal. Lat Joor nekkoon Longoor doon fa jàng. Maba Jaxu Ba moomu doon jàng Longoor. Kon nan la koy tuubale? Lat Joor nekk jullit, Lat Joor nekk jullit, nan la koy tuubale? Yaa tudde ko Silmaxa Jóob. Moo tax mbegere bi ngeen di déglu moo leen di lor, ndax du historien, da doon saaru comédien la woon rek di wax wax ju wax yoo xam ne nit ñi dañuy kii, waaye nekkul lu wér, nekkul lu wér. La ma la waxoon ba tey mooy Lat Joor ñëwutoon ngir ay jihaat ak yooyu, déedéet. Lat Joor nguur la soxla, mooy objectif mooy feebul na fële ca bataille Looro, tubaab yi gañe nañ ko, mu doon wut si ku ko làq ba mën a defaruwaat. Ñaan xar dawut dafa wuti doole. Loolee la Lat Joor doon def. Lat Joor bëgg-bëggam mooy yilif Kajoor, loolu mooy bëgg-bëggam. Lat Joor bim jaaree Siin, buur Siin Kumba Ndoofeen Famaak am num doxeek moom, loola mere na ca buur Siin nag. Waaw, mere na ca buur Siin. Loolee moo waral mbettam kër nguur. Waaye ñaari jigéen ñam jàpp nag, ñaari jigéen ñooñu jur nañu kilifa de. Waaw, ay kilifa juddoo nañ ci, kilifa yu mag juddoo nañ ci. Te loolee nag mbettam kër nguur métti na lool, waaye ba amutoon it nag kilifa yooyu moom ba danañ juddoo foofa. Kilifa yooyu fi juddoo, kilifa yu mag yooyu ci juddoo, mbettam kër góor bu amutoon, ñaari jigéen ñooye du leen jël andi leen ci Maba, Maba tuubal leen ba ay kilifa yu mag juddu ca. Waaw, da nga bàyyi xel loolu. Kon mbir mi jàngat gi dafa yaatu. La ca topp mooy doonte Lat Joor mere na Buur Siin ca nam doxaleeg moom, Waaye fayu gam fayu, fayu ga daa ëpp, ba loolee nag jural na Maba xareb somb, ba xare boobee ca lañ ko rey. Xare boobee ca lañ ko rey. Yaa ngi wax ne Lat Joor dafa daw, loolu ba tey njuumte la. Lat Joor dawut ci somb, na nga bàyyi xel loolu. Xam nga histoire nag lijjanti ko ba mu wér dafa am solo. Xareb somb, Lat Joor day xeex bi ñu reyee Maba, Lat Joor dafa continuer moom day xeex bañ rey ko. Waa Kajoor ci boppam, xam nga li ñuy wax tëgër bu jëfo, tëgër bu jëfo xam nga ko? Ok, xam naa doo wolof, waaye tëgër bu jëfo mooy waa Kajoor ci boppam ñi àndoon ak moom ñoo ne ko yow mbiram jihaad taxula woon a dikk, danga doon wut si doole. Maanaam yow da nga doon xeex ba néew doole ci Kajoor, nga doon làqu foo mën a ute doole delluwaat Kajoor, loola la tax a jóg. Da nga bàyyi xel la la tax a jóg. Lat Joor looloo ko taxoon a ñëw. Lat Joor wuy si wutoon ngir ay jihaad, dana wut fu mu làqu mën a dajale dooleem delluwaat Kajoor, nanguwaat Kajoor, looloo ko tax a jóg. Ñëw di wuy si Maba ngir ay jihaad. Sëriñ si nga xam ne ñoo demoon wuy ji, man mii di wax ak yow kay, suñ dëkk yépp dañoo demoon wuy ji la wuy ji Maba Jaxu Ba. Suñ dëkk yépp yi, dëkk yi nekk Kànka yépp, Mbàkke yépp, dëkk yi ne fii yépp nga xam ne ñoo wër Touba, loolu lépp boobu Touba amagut, dëkk yu yépp nga gis noonu dañoo demoon wuy ji Maba, dañoo raaf raaf carrément, seen dëkk lépp a raaf ba Xuru Mbàkke lépp la Maba Jaxu buub yóbbu, ne du ma leen fi bàyyi ceddo yi di fayu ci yéen. Waaw, ñépp la yóbbu, bàyyiwu fi kenn. Bi Maba daanoo somb nag, xare ba jeex nag, ca lañ ñibbisiwaat sancaat seeni dëkk. Waaye dañoo demoon wuy ji, waaye dañoo demoon wuy ji. Kon Lat Joor moom li ko taxoon a ñëw du ay jihaat ak yooyu. Lat Joor moom nguur la soxla, nguuru Kajoor la soxla. Bi xare bi méttee bañ rey Maba, moom daf ne moom day xeex bañ rey ko. Moom loola la mujj ne moom loolu la day xeex bañ rey ko. Waaye waa Kajoor nag ñoo ko fàttali nag li ko tax a jóg. Ñu ne ko yow mbiram jihaad taxu la woon a ñëw, li la taxoon a dikk mooy ut doole delluwaat Kajoor, jëlaat Kajoor, nekkaat dameel. Sa néegam ndey bi la samp na nga ko bàyyi xel, néegam géej moo la samp. Te li commencé ci Lat Sukaabe ba jamono bi ñoo doon falu. Kon nag duñ la seetaan ngay rey sa bopp fii. Dañ koo tëgër bu jëfu. Lat Joor dañ koo tëgër bu jëfu, mooy dañ koo jàppoo teg ko ci fas, dàq fas wa. Loola dàq fas wa, ñu waa Kajoor nag daa dem ñibbi. Kajoor la leen taxoon a jóg du ak jihaat, maanaam ñi àndoon ak Lat Joor ñooñu nguur lañ soxla, nguuru Kajoor lañ soxla. Ñëwutoon ci Maba Jaxu di jihaat ak yooyu. Boo xoolee xare Paskot ak Paate Badiane, xare boobu tubaab bi day def képp ko fat Lat Joor mu jàmmaarloog yow. Ah, léegi nag bi Maba fatee Lat Joor te it wax na ko génne ko, nangu koo génne, la ñoo song si ko. Waaye ba mu ko song see nag defet la ci jële de, lam bëggoon amu ko de, amu ci benn ndam. Waaw, loolu nag nga di ko bàyyi xel dafa am solo. Lat Joor dammeel la, nguuru Kajoor moo ko yitteel, moom doon wut si. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa sa audio bii nag jar na taxaw seetlu, nga leeral ñu Maba Jaxu Ba yan jihaat la def, yan jihaat la def ak jihaatu somb bi nan la ko jàngatee ba dugg ci, ak loolu ndax du erreur ci moom, ak loolu tamit ndax loo koy tuddee somb ndax jihaat la. Beneen bi mooy bu taxaa tudd na Seer Mati Ba, war nga wax dara tamit ci Seer Mati Ba, ndax bu taxaa ni mu ko gisee mooy nguur la yoroon. Beneen bi mooy histoire moom ñun ñi yéen ñi ñu dëgg yëpp kenn équilibre ci na wax dëgg Yàlla, muy yow ak moom ak sëriñ bi doon wax ak ku nekk franchement, parce que tamit Lat Joor moom c'est vrai que ni nga ko bëgg a vénérer tamit xaw na doy waar, ndax ñun dañoo déggul dara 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 luy wane ne méngoo naa ngëm-ngëm ak diine. Loolu mooy li leer, ndax sax d'après am na ay sët Sëñ Tuubaa yoo xam man ci suuf ci diggante rencontre moom ak ma Jaxate Kala bi Sëñ Tuubaa demee tontu ba dem, am na surtout Sëñ Tuubaa yu mu jël ci suuf neen dafa ne kii nu ñuy def ak moom bañ wax fa ay baat. Loolu boo ko dëggalee nga wax ay surtout Sëñ Tuubaa ñu ngi ci groupe bi ñoo ko wax, Ñoo ma ko bu baax ci suuf, maa ngi jot ay yu bari. Te ko kii ni ñuy def ak moom, ma Jaxate kal na ko kii bu la gañee nga am gàcce ba foofu, boo ko gañee xaw ma wax jooju daal am na foofu yu fa jib. Maanaam bari na ñu ne ci suufu groupe bi ñu ma xamal ne ma maa bari na ñu baree bari ñoom seen làmmiñ jëm jógewul ci kaw. Wallahi liñ ma xamal mooy Lat Joor moom ci li mu nekkoon dara tegul ci yoon, te loolu ay kilifa la nag, wax dëgg Yàlla. Tamit foofu daal man gis naa ne daal mbirum Lat Joor aussi tamit man gisuma ci sa équilibre. Loolu nag sama vision personnelle la nag, parce que da nga ma fee waxagul dara lu baax lu mu mën a nangu, dara lu baax lu mu def. Coalisé naa kii, xeex naa kii, jote naa kii, dem naa kii, jote naa kii, dem naa kii. Loolu nag même buñ ciy maasale ñëpp it, mais moom dëgg-dëgg ba sam dafa fees. Ñu ngi la ciy déglu, jërëjëf. Nga wax ñu ci xare somb bi ndax jihaat la woon wala déet. Waaw, nga gën a leeral ci audio bi nan la Lat Joor génnee ci xare somb bi, parce que kilifay demoon xam nañ seenu dem, xam nañ ne ni ñu retourné bu mu am benn amalgame, mooy naka la génne ci xare somb bu fekkee dawul. Parce que li nga wax ne xaw ma waa Kajoor ñoo ko ne yow lii nga doon wut si, lii nga doon wut si, loolu ñoom xamoon nañ ko avant xeex bi, xamoon nañ ko avant xeex bi, te bi kee faatoo la li xew-xew. Loolu tam nga leeral, c'est-à-dire que moom neutralité moom li ma gëm mooy amul ci kenn ci ñi fi wax yëpp nag. Histoire moom gisuma ci kenn ku ci neutre, yéen ñëpp ci sama vision bopp man nag la engagé. Lu ci ne nañ ko waxee ni mu demee, am na ñu bind ne dafa daw, am na ñu bind dafa daw Lat Joor moom, te dooguñ koo waxal ak daw. Bu ko defee nag lii nga wax ñu tamit moom nan la génne ci xare boobu, ndax lii du prétexte, ay lii mi xamoon na ko avant muy dugg. Te est-ce que somb boobu ndax jihaad la ak lu ko def jihaad, comme ñeneen ñi Cheikh Amadou doon def ak ñoom ñëpp du jihaad, bii lan moo ko def jihaad? Ci nit ku bett ay nit tooñ leen, dugal benn kilifa ci erreur ba la fa xew-xew fa, loolu dan moo ko def jihaad.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaatu islaaha benn naas, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar ba yiital ci ne bi Cheikh Ibrahima Diouf, moom laa fekk ci bunt bi, Cheikh Moussa Ka. Macha Allah, seen débat bi am na solo lool démb ba tey de, wax dëgg Yàlla, barki démb sax mën naa ne ba tey am na solo lool. Waaye daal li ma ci jàngatee mooy dafa mel ni daal comme sëñ Moussa Ka mi li mu wax, Lat Joor moom gaa yi dañ ko bëgg génne ci jullit gi daal ci ay waxin. Xam naa nag moom dana nekk lu garaaw, ndax Lat Joor moom ay xareem yu ci bëree bëri yi mu def yëpp ay sëriñ la ci ànd ak ay jullit. Waaw, parce que boo xoolee affaire yi moom daanaka ceddo yi ak sëriñ si moom kenn daaw ci dem bàyyi sa morom. Bañ nañ ko ba ceddo bu ci nekk daanaka da nga daan am sëriñ boo xam ne da nga koy teg sa wet di ko laaj say xalaat bala ngaa dugg ci xare wala bala ngaa def dara, danga ci di soog moom waxtaan ceeg moom. Waaw, léegi Lat Joor moom buñ ko àttee loolu ba pare fii ci groupe bi ba pare, léegi moom sëriñ soosa noonu, salaamaaleykum, sëriñ soosa moom daan ànd ak moom, lan lañ leen di àtte ñoom? Ñooñu ay sëriñ lañ wala ay ceddo lañ? Ab laaj la nag bu may samp. Waaw, parce que Lat Joor moom jàpp naa ne man ab jullit la woon bu daan xeexal ab goxam ñuy wax Kajoor, daan ko défendre ci bépp fànn nag. Waaw, yooyu mu daan def nag ba léegi mi ngi am, ndax politiciens yi moom daanaka comme ni Lat Joor daan def rek la ñuy def. Politiciens yi bari ñu ngi dem di allié ji ak nit, allié ji wuñ ngir jàppale ko, allié dañuy ñoo néew doole moo tax ñuy dem di allié ji ak beneen groupe, ñu ànd dem wuti ay député wala ñu dem wuti ay defe naa nag li daan am boobu ba léegi ci jamono Lat Joor ba tey mi ngi am. Comme Lat Joor ni mu doon def, dem ba néew doole ci parti wala mu dem ba néew doole ci ab goxam, daw dem làqatu ji koo xam ne jàpp na ne kuy moo ko ëpp doole, mu nekk fa politiquement ba suqaliku. Waaw, doo ko demaat defiwaat ay song wala mu dem mu tànte jiwaat sansam. Loolu ba léegi mi ngi am, ndax boo xoolee léegi ay buur amatu fi, léegi li fi am mooy ay parti. Parti yi fi am tamit noonu la ñuy def. Day gis parti boo xam ne nii day allié ji ak dem bokki Pastef, allié ji ak Pastef ngir lan moo tax mu di ko def? Intérêt boppam, pour mën a am ay député, pour mën a am mairie, pour mën a maye lam bëgg. Bés bu ko amee day génn ca coalition boobu dem fu na ndëm lam bëgg mooy jël réew mi. Mais nag comme mënu koo jël directement, il faut mu am fu mu jaaree. Lat Joor tamit man gis naa ne stratégie yooyu dong la doon def.
Waaw, xeex moom ñëpp a ko doon def fii Sénégal. Buur yi dañ doon rey, sëriñ si dañ doon rey, ceddo yi dañ doon rey, ñëpp a doon rey, dañ doon xeex. Waaw, mais nag jàpp naa ne képp kuñ fi mos a jàpp atte la atte bi lislaam bu wóor, ñëpp teew, lañ cay laaj ci matuwaay lépp mat, ñu rey la ci. Ah, man de dégg guma ko fi. Ah, ñaare ñaare kuñ fi mos a rey dañ laa ëpp doole dong, dañ laa ëpp doole dong, wala ngay xeex bañ rey la. Loolu moo amoon ci réew mi. Réew mi daal dafa jaxasoo woon. Waaw, ñu doon tuddee ay sëriñ ak ñu doon tuddee ay ceddo, kenn mënu ci woon a dem bàyyi sa morom. Waaw, Lat Joor daal jàmbaar la woon, óora la, wax dëgg Yàlla, bañkat la woon, xeex na ba wàcc, wax dëgg Yàlla. Aw turam yegg na foo xamante ne bii kenn mënut a tey nag maanaam mu yegg fa. Ma déggee nag moom comme ni sëñ Moussa Ka wax, am na ci ñoo xam ne bii daanaka dañuy waxee wax yoo xamante ne bii day mel ni maanaam daal Lat Joor moom maanaam mu sa def dara lu baax daal, dara lu baax mosu koo def, parce que demeewul noonu, demeewul noonu wax dëgg Yàlla. Sëñ Moussa Diop waxoon démb rek, ñii dañ doon def ay njuumte, waaye dañ doon def lu baax tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, macha Allah, di am kontaante, macha Allah, ci waxtaan wi. Neex na lool, macha Allah, depuis dem ba léegi, macha Allah, ñu ngi koy bàyyi xel. Cheikh Ibrahima Diouf, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu waa groupe bi yëpp, sëñ Moussa Ka boobu ak mboolem gaa yi nekk ci biir, Cheikh Hamza ak ñëpp, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waxtaan bi am na solo, macha Allah, am na solo, macha Allah. Mais man li ma xaw a jaaxal, comme dañoo wax ne Lat Joor, boo xoolee maanaam ay waajuram yëpp ay jullit lañu woon ak ay maamam aussi itam, ñu ne bi mu demaatee ci Maba, Maba da ko tuubal. Léegi kon bu fekkee jullit la, léegi tuub googu moom fan lay war a tegu? Kanaa kañ maanaam dafa nekkoon jullit boo xamante ni dafa xaw a doy waar. Kooku man dama jàpp ne itam bu demaatee ci Maba dañu koy jëlaat rek ñu teg ko ci yoon. Comme dafa mel ni maa ngi dégg sëñ Moussa Ka di wax ne tuub googu noonu ñuy wax wérul. Aussi itam maanaam xare boobu ñuy wax xare somb, waaw, sëñ naka la Seex kii, naka la Seex kii sëñ Ibrahima Diouf mu ngi wax ne maanaam xare la wala du xare. Maanaam man damay laaj ndax am na ay accords yoo xamante ni Buur Siin da ko waxtaan ak Maba ba ñu joxante rendez-vous pour daje foofu noonu daal di xare, wala loolu am na wala amul. Loolu daal moom bokk na ci li nga xamante ni xaw na upp sama bopp daal. Waaw, bu fekkee loolu am na nag, kon mun nañu jàpp ne maanaam xare la. Bu fekkee loolu amul nag, kon lan lañ koy tuddee? Comme naka Cheikh Ibrahima waxee. Maa ngi ziar bu baax tey jégalu, jërëjëf, barakallahu fiik.
Bu taa gis nga xanaa ne dafa am mbir moo xam ne nii dafa nekk lu garaaw a garaaw garaaw te yow bàyyiwoo ci xel. Gis nga nit fam nekk mu néew fa doole, xelam nekkul ci kenn ku dul yow, mu ñëw di làqu si ci yow nga génne ko, maanaam def ko loo xam ne daal ak gan dañ ko war a teral, ak séeréer ni mu fonke gan, amut kenn ci ku muy làqu mu ñëw làqu ci yow nga war koo fat téye ko nga génne ko. Loolu siin laa de, histoire siin gépp mennam Kumba Ndoofeen fa maag buur siin Kumba Ndoofeen fa maag moo ko mas a def. Loolu xam nga rafetut, rafetut, ndax yaa ngi waxit ne maanaam buur siin xamut Lat Joor, xamut mbokki Lat Joor, xamut fu Lat Joor bokk. Loolu ba tey wérut, wérut de. Yow xaamoo ne jamono yooya yow buur siin, waa siin ak liñ bokk ak waa Kajoor dañ daa jëlante di ba xamoo loolu, dañ daa jëlante. Ñoom ñoo la gën a xam ne képp ku falu Kajoor Askanu meenam géej ngay bokk, meenam géej. Tubaab nit ñi bu njëkk daawuñ fal koo xam ne nii askanam dafa xeebu, ku askanam foor la ñuy fal, koo xam ne nii ci maanaam li ñaan yax bu rëy, boromub juddu lañ daa fal mu jiite leen. Nit ñi ku leen daa jiite ku ne ci askan, yenn askan yi ngay bokk. Buur Siin moo la gën a xam Lat Joor bokk, xam na ko di. Nga ne Lat Joor, nga ne Buur Siin xamu ko, loolu wérut. Ba ca topp yi li nga wax ne comme li nga wax noonu ne maanaam fat gi mu ko ñëwoon, maanaam làqu ci moom fatu ko, loolu njuumte la. Pourtant Ndate Yàlla bi mu xeexee ak Faidherbe bu ca Waalo, Faidherbe ba gañe ko. Ndate Yàlla nan la def? Dafa ñëw làqu si ci sëriñ ñoom rek maam Moxtaar Bintaloo, waajuru sëñ Amintaloo mi jur sëñ Mudu Mustafa. Bi mu ñëwee làqu ci moom, Faidherbe bu bind leetar sëñ Moxtaar Bintaloo ne ko Ndate Yàlla moomu jébbal ma ko, jébbal ma ko. Mu ne ko dafa ñëw làqu ci man, gannaaw ci man la am yaakaar, gannaaw Yàlla mu ñëw làqu ci man daal du ma ko jébbale, du ma la ko jox de. Faidherbe bu song ko, bi ko Faidherbe bu songee waa Njàmbur gépp, Njàmbur nag nun la leen Yàlla binde, ñoom dañoo nekk sëriñ ba noppi nag nekk woroomi fetal. Waaw, moom daal boo ñëwee bu dee sëriñ gi da nga ko am, bu dee fetal it da nga ko am, moom ñaar yëpp lañ boole woon. Faidherbe bu bi mu songee Njàmbur, waa Njàmbur gépp, maanaam bi songee ñoom rek Njàmbur gépp, Louga, Kokkeek dëkk yu yëpp ñoo dajaloo jàmmaarloo ak Faidherbe ba. Xeex bu métti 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 boo xam ne Faidherbe bu da caa jële defet bu méttee métti ba mujj gi Faidherbe bu xam nga tubaab bi moom dañuy dem renfort ut seen yeneen ngànnaay dikk. Bañ dikkee nag la ñoo def ñoom rek ab dóom, moo tax ñu koy wañaan ñoom rek dóom. Bañ defee ñoom rek ab dóom nag lañ jël nag suñ kokki Muudu Aminta Yàlla, suñ kokki Muudu Aminta Yàlla, da ngay dégg si Musaa Ka naan satu Maxtaar Ndumbe ma sañcoon kokki Ahmadu Aminta ñoo ko sànki. Muudu Aminta Yàlla lañ jël, la jël ak Maam Maxtaar Bintaloo, ñoom ñaar ñooñu la jël sànki leen. Waajuru soxna Aminta Lo mii ñu Sëñ Mudu Mustafaa. Lan moo tax gore? Ndax nit jóge ci ab dëkk, xelam nekkut ci kenn ku dul yow, mu ñëw làqu ci yow, jaral na ko moom ñi sànki ko, waaye du ko jébbale. As gor nun lay def, ku ñëw làqu ci yow, donte yow sa bakkan da ciy des, doo ko jébbale, doo ko jébbale. Maanaam loolu maanaam kilifa xamut loolu. Nit ñëw jóge ci dëkk, yaakaaru kenn ku dul yow, mu ñëw làqu ci yow nga génne ko. Loolu moom mennam Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag moo ko def. Loolu nag nekkul lu gën, nekkul lu gën.
Ok, sëñ Moussa, maa ngi lay nuyu di la ziara. Maa ngi doog a déglu sa audio bi. Boo xam nga njàngale moom, ku nekk na nga mën a jàngale, façon ba nga mën a jàngale, l'essentiel la ngay jàngale na ko ñi ko war a dégg dégg, ñi ko war a dégg man koo ñàkk a dégg. Sa njàngale lu mu leer leer, am na ñoo xamante ne mënuñ koo déggee noonu. Histoire moom la ñu bind ak la ñuy wax ci ëtt ba ak la ñuy wax ci mbedd ma ak la ñuy wax ci biir néeg ba bokkul. Histoire bi ñu bind moom umpul kenn. La ñuy wax te binduñ ko nag, kooku tamit beneen affaire la. Tooguma ci taxawuma ci tableau di jàngale élève. Ñi fi nekk ay mag lañ, xam nañ, xamee nañ. Nit ki nu mu waxee rek ñoom mën nañ koo comprendre noonu. Ñaareel ba tamit man tiimuma livre di wax, li nekk sama xel rek moom lay wax. Nit ki nag li nekk ci xelam nekkut ne yow mi tiim livre bi wala nga tiim sa téléphone di liir di nitale, yéenay bokk li ngeen ni ngeen di waxee. Man li may wax yëpp ci sama xel la nekk.
Xooluma fenn, gisuma lenn, la ma capté woon rek moo nekk sama xel, ni muy ñëwee noonu laa koy waxee. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, sëñ Moussa, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Sa audio bi laa déglu, wante demewul noonu. Su ma ñëwoon sa kër tey, nga dalal ma ci néeg, ma tànn, ma ne la déedéet, néeg bi dend ci sa néeg, man foofu laa soxla. Dégg nga maam, di la diir mbagg fa nga dëkk, man ma teg fa bët, yow bu yàggee danga ma génne. Buur boo gis dafa fiir, amul buur bu fiirut. Lat Joor bu yemoon fa mu waroon a yem, Buur Siin gis ci moom déggu, déggu piir, dina ko fat. Te Lat Joor la ko taxoon a jóg def na ko. Mooy lan? Jaxase diggante Siin ak Saalum, jaxase diggante Saalum ak tubaab bi, dégg nga, pour mën a jot nguur. Loolu képp moo ko taxoon a jóg te jot na ko. Donc nag Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maak la mu def, loolu rek la war a def, mooy gan gi moo yemul fi mu war a yem, mu génnee ko. Gan gi bu xamoon boppam, fa mu jógee sax du fa jóge, fu ma jógee du fa jóge. Kajoor bu mu jógee, bu xamoon boppam digg, dox ci njub, da nga maam, Kajoor ba mu jógee du fa jóge. Nañu waxante dëgg. Waaw, bari tappale ak, da nga maam, jaxase moo tax mu wër fépp ci biir gox-goxaan yi ngir intérêt personnel am. Lat Joor kenn mënu koo raxas daray daray. Léegi résultat yi Lat Joor ci wàllum diine, anamu lan la def ci diine? Gox ba mu nekkoon, lan la fa tabax? Lan la def? Lan la def foofu? Lii bu amul résultat bi, deful dara. Diine kenn mënu koo tudd benn Lat Joor lii la def ci diine. Kenn mënul wax ci wàllu investissement, wàllu maanaam jikko, benn Lat Joor lii la def. Bal ma nag c'est tam, waaye dëgg dëgg moom Lat Joor moom saway ñaxuta sang de. Maa ngi dégg sa Ibrahima Diouf sànq muy laaj naka la Lat Joor génne xare Som. Dafa daw, dafa daw waqat, dafa daw. Damaa ne xare boobu am na ñoo xamante ne seen maam dañoo ànd ak Lat Joor daw, ñeneen ñi, dégg nga maam, daw. Xaar ma bàyyi noonu sax. Waaw, loolu xaar ma bàyyi noonu. Waaye daal am na ñoo xamante ni keroog seen maam sax mbëtt lañ leen reyal, mbëtt lañ leen reyal pour ñu lekk ci ay bot yi ñuy sol, ci lañ tànk ndox jox leen ñu naan. Te ñu ngi ñuy tànqal ci rajo yi naan seen maam, seen maam. Bët ci bët, ay bët lañ tànk ndox jox leen ñu naan, ñu ne dañoo xiif, ñu reyal leen bët. Te ki leen ko def, ki leen defal loolu, kenn déggul maamam. Maam bi doon jox, maam mi sum yoon bëtam may maamu ñooñu ñu naan, ñooñu seeni set ñooy pelem pelemi ci réseaux sociaux, ci naka, ci kii bi, ci rajo yi, di tudd seen maam yooyu. Te ki taxoon, ki waraloon loolu, kenn tudd ko. Kon xam nañ li ñuy wax de. Xare Som mi moom dama kaa maîtriser, bii Som bii dama kaa maîtriser, sama poos laa ko dugal, ndax dama kaa dox, maanaam aynul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin laa ci am man. Waaw, dama koo dox. Xaw ma yeneen xare de, waaye xare Som bii ak la xew Pathé Badiane, yooyu moom dama ko maîtriser moom. Yooyu moom su may nelaw ba ma ne pakk pakk sax ma jaar ci.
Alhamdulilah. Siraajan wa haajan. Kon ñëw na ngir bëgg a indi dëgg, dajj caaxaan yi nga xam ne moom la fi gaa yi di wax dem ba léegi, jëme ci jadduna amirul mu'minin Sayyidina Lat Joor Jóob alayhi salaatu wasalaam.
Jamono neex léegi rek ba kenn ku nekk defet ba sa maam am ak problème bi am, ñu bëgg koo jiiñ Lat Joor Jóob. Lat Joor Jóob dëkkul Saalum, dëkk Saalum Saalum, falowul Saalum, bëggutoon a falu Saalum, soxla la Saalum dara. Kajoor gii la dëkk, fi la faloo, nekk fi dammel. Waaw, ñu dema dema dem ba ay jamono keneen jóg ci Kajoor gii, jàpp ne moo ko gën a yeewoo nguur gi, ànd ak tubaab yi ñu koy xeex ba mu néew doole, daw fekki Maba Jaxu Ba. Bi li njëkk xamal nag mooy leen Lat Joor Jóob, Maba Jaxu Ba gënu koo nekk ab jullit. Kenn sëriñ si nekk Sénégal kenn du nekk Lat Joor ab jullit. Diine ji ci la judd te musta murtad ba génn ba wuy ji boromam. Loolu dañ koy jëkk leeral. Kenn tuubalu ko fi fenn yoon. Ba mu demee fekki ne Maba Jaxu booba créé na loolu wax jihaad, bëgg taxaw na réewum lislaam di jihaad ci yoonu Yàlla. Donte jihaad jaag nam créé, nam nekk Amir moom na moom it fii ma fii la ca nekk nga ca exactement lan la, fan la sukkandiku ba jekki-jekki nekk amiru moom na ak lu mu demee noonu. Loolu moom version yi bari na ci. Est-ce que ay jullit ñoo dajaloo jaayanteeg moom ne ko yaay sunu amiru moom na, nañ créé dawlat islamiyya ngir xeex ci yoonu Yàlla? Est-ce que noonu demoon wax jàngoo? Am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam ab ay pël ak ay sàmm ak i baykat dañ doon xeex, moom mu dem doon jàppale baykat ba dóor ko mu far faatu. Biñ ko jàppee atte ko, moom Maba Jaxu Ba de atte ko, laaj ko diye, amul lu mu fay diye jooju. Kajoor dajaloo, kenn ko indi sa ñaar dërëm la nga man fayal ko moom fay diye ji. Yaayu Lat Joor Jóob nag joxe woon na ci diye jooju lu bare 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 ba moom ñu libéré ko. Moom nag nee na dafa xam ne bakkan boobu mu reyoon moo ko naqari woon daal, ba tax na nee na jàpp li mu ko mën a fayee rek moom mooy fetal jihaad. Est-ce que nii la ñuy taxaw, nii la ñuy fetale jihaad? Mais loolu tey taxumoo jóg, mën naa version bu wér wala benn wér. Lat Joor bi mu demee fekki Maba Jaxu Ba, lii la ko wax, leeral ko problème yi nga xam ne moom la am, bëgg ñëw ànd ak moom fii. Maba Jaxu Ba ne ko man de yow de danaa la mën a fat, ndaxte ba ma amee jafe-jafe ca Kajoor bokk na ñi ma jàppale woon, sa yaay jàppale woon na ma ba tax ma fay bor bu ma amee woon. Kon yow dama laa ameel bor bu ma la war dama ameel sa yaay bor boo xam ne dama ko bëgg a fay ci yow. Ñi ngeen naan dañ ko tuddaat Lat Joor, kenn mësu ko joxal beneen tudd. Lat Joor la ba tudd moom la ba ni faatoo. Waaw, maamu Lat Joor Jóob moo tuddoon Silmaxa Jóob, saa xewar soxna Mbay. Moom la Matar Ndumbe Jóob ne ko woon dama bëgg nga dana ko dama bëgg génn ci ceddo gii ñuy faral def yëf, bu ko defee ñëw ànd ak yow ci mbirum diine ji di woote ak tasawuf. Mu def ko lam ko jox ne ko boo demee na nga silmaxa ca àddina, bul xool bi àddina ci silmaxa. Loolu mooy Silmaxa Jóob, maamu Lat Joor Jóob, saa xewar Jóob moo tuddoon Silmaxa Jóob. Waaye Maba Jaxu Ba tey nag maanaam sax damaa xamul maanaam watum do comme de xawatu ñun daa doo nga baax, da ngaa jógee Dakar gii ñëw fii, boo yegsee suli moom dañ lay wat. Kon liñ fi ñaa nga naan Maba Jaxu Ba da koo tuubal, daa da koy wat kalaam faarix, tuddaat ko leen tur mosu ko. Lat Joor benn tur la masa muy Lat Joor Jóob, kenn tuddaatu ko. Ba accès itam fekk dafa sëriñ su baree baree bare ña nga fa. Maba Jaxu Ba li mu doon def lu mu xam la. Lat Joor ñëwul rek mu bàyyi mu nekk mu bàyyi ko comme benn bandi ne ko dafa def loo neex defal. Lat Joor la diirub la mu nekk Saalum ba ni Maba faatoo, fu mu xëy fu Lat Joor xëy Maba xam na ko, fu mu koon Maba xam na ko. Waaw, ñu nekk ca loolee boobu Maba Jaxu Ba ay kàngam ñoo ko waroon, ay kàngam ñoo ko waroon.
Ay Sayer Mati Baak, ay ni nga xamante ak Maamu Ndéri, ay kàngam borom xam ñoo ko waroon. Lat Joor bu nekkul daan xëy rek dem ci benn dëkk rek moom képp rek ak mbooloom dem de dem xeexi ñëwaat. Te daan rek buy xëy day xam ne kat ji tey ji maanaam jay si bi mi ngi war a xëy béréb sàng mu ànd ak ñëpp dem xeexi, ànd dem xeexi. Ci loolu même yalwaan jooju ñu wax naan da daan sax leen ndongo njaay mbaa mu tëb ak dooleem, mu luñ ko sa masa lu mu ci masa jëlit dana ko indi ba ci kanam Maba Jaxu Ba. Waaw, xanaa kay su fekkoonte ne moom dafa daa def forcé ay nit jël seen alal ca doole, Maba bi nga xam ne moom borom xam ay borom xam wër ko dana ko def delloo ñu fi jàmbur, waaye da ko accepté foofu noonu ci biir kër. Ñu ngi naan nu ceddo yi, ceddo yi, ceddo yi. Maba Jaxu Ba li ñu wax mooy ba mu commencé jihaad ba ni mu faatu ay majjus la doon xeexal. Ceddo yi mosuñu wax laa ilaaha Muhammad rasulullah, duñu ay jullit, ñoom la doon xeexal. Waaw, duñu ay jullit, ñooñu mu doon xeexal ki kenn du ci ay jullit, ay majjus lañ, kenn mosu ci tudd baatu seede yi, ñu doon xeexal. Xeex bi nga xam ne ci la Maba daanoo, maanaam bi ñu xëyee suba dañoo takk ab xare, ñëpp ànd ci, Maamu Nduri mbooleem kàngam yeeg ñëpp ci géej biir xare bi, maanaam comme ni ñuy séddalee xare bi rek, maanaam Maba mooy na ci digg bi, Lat Joor féete ko ndeyjoor, kii féete ko càmmoñ, ay bokkam yoo xam ne ñoo ko gën a ñoo nekkoon ci kanam. Loolu la ñu di séddale xare bi. Waaw, bi attaque bi amee ñu gis ne maanaam séeréer si dafa mel ne ñoo jékki-jékki rek man wër leen ndomb, te fekk Maba moo nekkoon ci kanam, foofu lañ ko ree. Lat Joor nekkutoon ne keroog moo dirigé woon xare bi de, na leer nañ, nekkutoon sax numéro 2 bi. Tey ñu Mamu rek kàngam yi nga xam ne ñoo waroon Maba ak même xataa doomu boppam Sayar Mati mi woon ci xare bi keroog. Bi leen séeréer si wëree ndomba, côté bi ñu génne dafa jàkkaarloo fi Maba nekkoon ci kanam gi. Ñu naan fi Lat Joor dana ko nañ daw, musu ko wax nañ daw. Biñ attaqué maanaam Maba daal di faatu. Ci la ñoom ñu repli wu delloo dellu si waat. Biñ dellu si waat itam sëriñ su baree baree bari dañoo gis ne ma doomu Maba Jaxu bi Sayar Mati li nekkoon ci baayam ci maanaam lislaam geeg jub geeg jullite geeg mën a organiser aw nit ànd ak ñoom ak xare mën naa am nekkul ci moom. Ñu baree ba ne dañuy dellu seen dëkk ci saan ci Lat Joor nag wala renteeg ay sëriñ ñu nga xam ñu woon ci xare ba, ñoom ñëpp am na ñoo xam ne Kajoor lañ dëkkoon, ñu ànd ak ñoom dellu si waat Kajoor. Bokk na ci ñooy sëriñ Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali ne ko man de mën na maa ànd ak yow delluwaat Kajoor, waaye ci sart bu ñu demee day réew mi boo ko yoree da nga ko jéem a yor ci lislaam. Mu ne ko premier bi ngay def mooy mbirum àtte bi bu ko yorati, bu ko benn ceddo yor, bu ko benn dameel yor, da nga ko jox ay sëriñ sëriñ jàng lislaam ba xam ñu àtte jullit yi, ñu àtte réew mi. Muy benn. Ñaari mu ne ko itam fi ñu daan faloo lu mel ni ay mbulo yooyu doon fa damee daan faloo na nga ko soppi wutal beneen capital. Mu nangu loolu daf daal di sañ ci kër Amady Yàlla ak sart yi bari ko suñu Mor Anta Sali waxoon. Suñ bokk li ko nag man du ma dëkk ak yow ci benn dëkk, man na maa dëkk ci boo sañcee fii sañcal ma fee, soo ma soxlaa ñëw li ma wax ma wax la ko. Suñu Mor Anta Sali conseil religieux ci wàllu diine la woon ci ma ci Lat Joor. Nee nañ talaata ëpp lu mu fa daan ñëw, bu ñëwee waxtaan ak moom jox ko ay conseil delluwaat yóbbu ci daara. Ci lii Lat Joor Jóob nekk ba Yàlla dogal mu am leen teg tubaab yi mu ngi noonu. Waaye liñ bëgg a jël mbooleem échec bi nga xam ne maanaam moom sëriñ si def nañ ko ca som ne moom dong la, déedéet, jiituwutoon xare ba, dafa bokkoon ca xare ba.
Waaw, nee naa la ni ñu tërale xare, nga xam ne tey jii même ñu tërale xare, nga xam ne juróomi kii lañ koy def. Am na kuy def ci digg bi, mooy chef bi, am ku la féete ndeyjoor, ku la féete càmmoñ, am ñu nekk ci ginnaaw, ñoo xam noonu la def, noonu la doon demee. Même Badar noonu la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam tërale woon. Waaw, ansaar yi ñoo ko féete ndeyjoor, muhaajirin féete ko càmmoñ, am ñu nekk ci kanam. Moom nag moom sang bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci digg bi ci diri sa xare bi. Nii la ko Maba tërale woon. Bi attaque bi ñëwee nag, Maba moom dafa newoon ci kanam, moom moo njëkk daaw. Bi mu daanu nag, ñu jiitoon xare bi ne dañu reppalé wu dellu gannaaw. Fii ana fan la Lat Joor waxee naan Maba dañ daw ba taa ñëw fii di nekk ay kanam farix. Xam nga ne maanaam wax ji mooy wax ji waxi lan tubaab yi, maanaam ban téere moo bind ne tubaab yi déplacé nañ fii ñu nekkoon? Mi nga xam ne tubaab yi li ñu yàgg yàgg Sénégal, ñaanam ñëpp dëkk képp lañ mas a yilif. Xanaa bi Lat Joor faatu la ñu doog yilif lépp. Saint-Louis, Gorée, Rufisque. Kañ la tubaab yi ñëw déplacé ba ñëw Saalum naan Maba Jaxu Ba delloo jox ma Lat Joor? Lat Joor bi mu demee Saalum ba ni Maba faatu, kenn mësu koo jël ci Maba, mësu koo génne. Dellu moo dellu si waat Kajoor ci coobare boppam. Waaw, moo dellu si waat ci coobare boppam, moo dellu si waat Kajoor ci coobare boppam. Am maa nag xëy na jàpp ay soxna yóbbu ko ca bu fekkee dafa xeex attaque dëkkub séeréer, jàpp ci ay jaam yóbbu ko ca amirul mu'minin bi Maba Jaxu Ba, parce que bu seetlee que ne kii la takk, kii la takk, loolu ci yoon rek moom sa yëwut ak ñoom rëy leen dafa andi ci kanam Amir moom ñu ñaata ci la l'islam wax. Ana problème bi? Ana problème bi? Encore une fois, man sama wàllu bopp, li ma la waxoon démb, répété ko, moo di man li ma gëm mooy Lat Joor mooy benn dembeloo bu doon protéger nguuram. Waaw, bu doon protéger, te loolu sañ na ko, comme neex sañ ngaa protéger sa nguur. Waaw, wante musta murtad ci diine ji la juddoon, kenn joxoo kenn tudd ko weneen tur, Lat Joor la ma sa tudd. Bu dee silmaxa gi, maamam saa xewa soxna Mbay moom moo tudd noonu, moo sañ silmaxa get gi ci côté suñu Musaa xam ne li muy wax baax a baax a baax. Lat Joor bi mu demee maanaam ba dellusiwaat ci Kajoor ànd suñu Mor Anta Sali, moo sañ silmaxa gi ci Mbakol, sancal Maam Mor Anta Sali Mbàkke Kajoor. Mbir bi ñu si bi waaye jël bëgg nañ léegi maanaam te li ma la waxoon démb rek, ay sëriñ su fekkee ñoom dañoo jàng maanaam ba xam li Yàlla wax ci jihaad, ñu créé seen réew, créé seen arme di jihaad ci yoonu Yàlla, ke kenn di Lat Joor mën naa ñëw dugal ci njaax yu mel ni. Wax xanaa kon yéen li wax seetlu ngeen ko sax. Kon arme bu dëgër moo taxawoon di xeex turu l'islam. Lat Joor ñëwoon, ñu accepté ko, comme bi nga ko xoolee mbiram ba xam ne kii ras na ko accepté, mu dugg seen, ñu ko bàyyi ko mu dugg seen biir, mu ànd ak ñoom xare bu ñu génn ba li fee muy nekk Saalum, ma ba génn wala ba yeb la ci ànd na ca ba xare bu mujj ma ba faatu, ñu sëriñ sëpp ñibbisi, ma ñibbisi lu ko faa danga koo tooñ ma lay jàmbur bi. Ibrahima Diouf, déglul sama audio bee ma def nii, yaakaar naa 11 minutes la xaw ma. Lat Joor Jóob ni mu génn ci xare sob bi la ci ñëpp génn. Xare sob bi Maba di génn, dafa ànd ak mboolem ñu baaxoo àndal, maamu ndëre, sëriñ sépp ñu ànd. Biñ accès, Maba moo tëral stratégie bi nga xam ci lañ war a géere. Lat Joor féete ma ndeyjoor, beneen waa ji mu ne ko féete ma càmmooñ, Maba ne ci digg bi, ñi féete ñi ne ci ginnaaw, ñi ne ci ndeyjoor, ñi ne ci càmmooñ, ñu def attaque bi. Comme séeréer yi nag ni ñu génnee nag ci kanam noonu, maanaam dafa mel ne jékki-jékki ne lu mel ne ñoom génn ci ay guerre ko muy def noonu. Mais daal ñoom sax dañoo xam dañoo mën a maanaam dañoo mel ni lu sulli ko suuf si nekk mbooloo mu bëree bëree bëri. Première attaque bi rek ci la Maba faatu. Bi faatu nag, ñi nga jàpp ne xare boobu Lat Joor jiitewu ko woon de.
Ñi jiitu ko bokk doon sax njiit yi, nekkul su numéro 2 bi, nekkul su numéro 2 bi. Léegi bi nga xam ne Maba daanu na, léegi nag ci leen ci nga xam ñoo jiitu, ñoo toppoon ci ñoom, ñoo ne maanaam nañ répliquer, dellu ginnaaw. Sëñ bi li ngeen bëgg mu taxaw. Biñ dellusee ginnaaw nag, xam ne Maba daanu na, bañ dellusiwaatee ci kër gi, sëriñ si yëpp ñibbi si, mu ñibbi li tax ko wax dëgg Yàlla mbir mi la demee. Ah, wax dëgg Yàlla de, mbir mi nii la da nga demee de. Du ak lu la ci yaay man sax lii dong la demee. Maanaam bi attaqué seen Amir moom ba faat na, léegi ñu ne nañ dellu ginnaaw xoolaat ba xam ni ñu demee ba dellu ginnaaw xoolaat seen bi la xam ne tey dëgg-dëgg yaakaar nañ ne comme daal seen bi faat na, ay problème da daan ko kii kan moo ko wut ak nangam ki nangam, ñooy léegi nañ delluwaat. Biñ delluwaatee, biñ delluwaat ci kër gi, sëriñ si yëpp gis na ñoom li seen li ki leen andi woon fii xeex ci yoonu Yàlla faat na, dañuy ñibbi seenum réew. Ñëpp ñu belal ñoo ñibbi si ba leen jàmbur bi. Ah, te nag nga ñu bàyyi xel tamit nag maanaam gis nga ñeene yeneen di tuddee maanaam séeréer si ay majjoos yu demee noonu, waaye ca dëgg-dëgg jamono boobu noonu ay majjoos lañ. Maba loolu xeexutoon ak ay jullit, Lat Joor Jóob xeexutoon ak ay jullit. Waaw, ñeneen yeneen jihaatkat yi nga xam ñoo ne fii ci jóge Mauritanie ñëw fii di xeex ak ay jullit ak di ay jullit, ñoo ngeen seen mbir ngeen war a wax. Waaw, talaatay ndeer dégg ñu bëree bëri ci seen jànkat yi da ngeen di ko naan jigéen ñi dañoo xaru, mais jullit yi nga xam ne nga jóge Mauritanie ñëw ñu di ay naar ànd ak Sénégal ñu attaqué ay dëkk jàmbur la, góor ñi daw, jigéen ñi ñoom duñ daw, ñu ne da ngeen génn ñu tëdd leen wala ñu rey leen, ñu tal seen bopp. Bu soppee ngeen wax loolu, jullit yooyu seen jihaad yi ngeen indi fii maanaam mooy jihaad yi dara.
Xam nga Imam Moustapha, Maba naka samaam Lat Joor bi ko tubaab bi dàqee ca dëkk bale tudd xawma Golore, xawma Looro, bi ko tubaab bi dàqee Looro, maanaam jubluwaayam nekkut woon Saalum, jubluwaayam Siin la nekkoon. Imam Moustapha, bi Lat Joor Ngoone Latiir Jóob nga xam ne takk na séeréer sax, ngoone amul ci wolof, ngoone séeréer la. Bi mu ñëwee ci buur Siin Kumba Ndoofeen fa maak ne arme la ut si. Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maak manu koo jox arme. Li tax ma ne leen képp ku leen wax ne tubaab bi dafa àndoon ak buur Siin Kumba Ndoofeen fa maak di xeex di ko jàppale ci arme, waxu la dégg. Mooy période boobu buur Siin li taxoon mënul jox samaam arme ndax moom mu ngi doon xeex tubaab bi, xeexu jilaas. Xam ngeen jilaas? Jilaas boo doggi boo jógee Njoos moon, croisement Njoos moon, di nga maam balaa ngay jot Diofior, jilaas ngay njëkk a jot. Foofu tubaab bi xeex na foofu ak kii ak nu mu tëddi sax, ak buur Siin Kumba Ndoofeen fa maak. Ah, Joal Fadiouth bi ñu koy wax Joal, tuddul Joal, Jong la tudd, Jong, Jong, Jong ci séeréer, Jong. Te foofu yëpp daanaka Jilaas, nu mu tëddi, dëkk Ousmane Tanor Dieng bi, bala lay yóbbu Joal ci boppam ci tefes ba, foofu yëpp ci Jong la bokk. Dégg nga, lii moo doon sabab bi tax ba Tafsir naka buur Siin mënta jox Lat Joor arme, ndax moom mu ngi xeex tubaab bi. Nu muy xeex tubaab bi, yow ngay xeex sa xeexu intérêt personnel, ñu lay jox arme. Ci la continuer li xew-xew foofu, mu mer continuer ci Tafsir Maba Jaxu Ba, nekk foofu, dem foofu di ko mbindaanu, si bëru ko, si bëru ko ba mu jox ko arme, mu jaar si Siin def wala mu fu def. Njëkk loolu dama bëgg ñu xam ne maanaam Tafsir Maba, dama bëgg ngeen xam ne Tafsir Maba Dafa njëkk a xarek Buur Siin, gañe ko. Loolu dama yaakaar ne loolu da ngeen koy fàtte. Tafsir Maba daje nag, njëkk naa dajeek Buur Siin lu dul benn daje bi gañe ko. Ci gañe boo xamante ne tamit affaire terroriste la. Waaw, mais Buur Siin lim ko wax, dana def ko ne man dinaa la gañe nag, dinaa fayu. Waaw, gañe nga moom, waaye dinaa fayu parce que dañ ma terroriser. Waaw, ñëwoo defoo yëfu góor, nga ñëw jëf yëfu terroriste. Lii waaw, dama yaakaar ne seen histoire bi lii da ngeen ko ciy fàtte. Maanaam Siin amul benn buur bu fa mos a dugg jaamarloo ak ñoom am ndam, mosta am. Maanaam jaamarloo ak ñoom nii fees du fees am fa ndam, mosta am. Du tubaab, du nit ku ñuul. Waaw, Siin mosul am, déedéet, jamais. Mosuñoo Siin tamit mosuñoo jóg di uuti doole feneen, mosta nekk. Maanaam nga gis ne buuru Siin ngandum bii neewal nañ ko doole, mu ngi jóg di dem Saalum pour uuti doole, wala mu jóg Kajoor pour uuti doole, déedéet, mukk ci àdduna, mosta ne, mosta am. Bu amee ci histoire ngeen andil ma.
Yàlla débat bi moom ni muy déroulé woo moo neex ma, waaye dafa mel ne ligne défensive bi da nga cee taxaw de trop. Moussa Ka nii xubbu osé mbir yi alaat kulli xaal moom buñ ko tuddalee diine war nañ wax lu mu def ci diine. Buñ ko tuddalee diine war nañ ko wax lu mu def ci diine. Waaye man li may dégg fii démb ba tey, coalisé na ak diw, nguuram la bëggoon, ndii la dugal, loolu bu ko tuddee l'islam, ah ci l'islam de la judd wax dëgg Yàlla. Waaye nag buñ ko bëggee tuddee diine de, léegi la bu neree métti ñu jaxase daal ne sëriñ seeg ñëpp ci lañu woon. Ah non, loolu du neutralité. Fii ñun ñëpp ay mag lañ te ñëpp a jàng nag, du neutralité. Taarix la ma waxoon rek, kenn gisuguma ko fi nettaleegum ci sama kanam. Ba ma lay déglu nag ba léegi ko fi nettaleegum taarix lu dul taalibe sëñ Moustapha, wallahi alazim, kooku rek a fi nettaleegum taarix. Taalibe sëñ Moustapha dong moo fi nettaleegum taarix, moom dong ci groupe bi li ma déggagum ci neutralité, sérieusement parlé, moom rek ko fi nettaleegum. Ku ci nekk la say maam wax nga nettali rek, loolu rek laa fiy déggee. En tout cas li nga wax ni ci bi nga ko ne dinaa la fat ndax amal naa la njukka, loolu gis naa téere yu ko bind. Waaw, lu waral wat gi? Wat gi moom mënoo ko néewal moom. Buur bu toll ni Lat Joor ñu wat ko, wat googu moom foofu ñu taxaw ci seetlu kanam lu ko waral. Su fekkoon sax moo bëgg a watu ndam abal leen ma wat, waaye moo ko wat. Yow dëggal nga ne ma baa ko wat, lu ko waral mu wat ko? Ñun nag dañuy observer rek, ah yenn point yi bu ñu jaaxale ñu laaj lu waral wat gi. Yow selon yow, moom nee na tuubaat, te fii kuy tuub da ngay wat. Yow lu waral wat gi? Am na ko wax léegi ne xaw ma daal létt woon genre létt, xaw ma ni ñu ko waxee noonu, affaire ceddoog karaw. Waaw, loolu tamit ànd naa ko kuy dund diine, en tout cas ku judd ci diine moom gis nañ ko di dund ak ceddo nag. Loolu moom vraiment dafay feeñ ci waxu ñëpp nag. Xam nga nit ñi aussi tamit ñun dañuy observer rek, mais bëgg naa xam lu waral wat gi.
Waaw, suñu Ibrahima Diouf, ñu lay nuyu baax, di la siyaare. Alhamdulilah. Waaw, mbir mi nag du noonu nag, moo ne kenn nettaliwu fi taarix dana xaw a doy waar, ndax ñi wax it wala man mi wax it naa sàmmanteeg équilibre ba li may wax danaa ko yemale. Benn, Lat Joor du sama maam, Lat Joor du sama maam de, maa la ko xamal nag. Lat Joor mënu ma ne fenn laa maamoo ak moom, maanaam mënu maa lim samay maam ba mu àgg ci Lat Joor. Ñaareel ba, waa Siin nekkuñ samay maam, mënu maa lim samay maam ba mu àgg fa. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci man képp, amul kenn ku ci nekk samay maam yoo xam ne nii mën naa ne maamoo naa ci ñoom. Man fi ma maamoo moom mooy Kànk ak Mbàkke, ñoo ñaama jur, Kànk ak Mbàkke. Samay maam ci wàllu doomi soxna lañ féete woon, jàng ak jàngale moo nekkoon seen wàll, mbiri xare yi seen wàll. Waaw, loolu moom naa la ko teel a yëgal ba nga teel ko xam ci man. Lépp lu may nettali ci histoire du ma ci parparloo, du ma ci doxe ak maando, moom na leer ci yow. Waaw.
Yow xam naa ne xoolal mu nga dem. Ñaar la ñun dañu am xale bu jóge Dakar fii si bopp ba ne rek wax dëgg mën nañu indi su yow mën nga ma jot sa doom mu jóge Mbuur googu resté Li may njëkk wax mooy nañ ko wat. Maanaam bopp bi ni meloon. Xam nga amay jub ay def nangam ci nangam nekk mu gàlla. Waaw, rafetul ci ay jullit. Loolu lañ wat, loolu lañ wat. Lat Joor daal mboolem mi ngi ci digg ci groupe bi ñëpp benn problème ak moom, dafa duma seen maam, dàq seen maam. Problème bi loolu dong la, du leneen kese. Waaw, moom daal dem na fekk ne amirul mu'minin mu nekk jihaad ji leer nañ di xeex ak Mabo Majos, mu ànd ak moom di xeex ay yoon ñu gañe ko. Mujj bi Majos si gañe amirul mu'minin, mu faatu, sëriñ sëpp ñibbi, mu ñibbi. Lu mu Lat Joor diggante moom jox nii la toll, ëpp ko Yeesu ko, luñ ko joxe dañ ko tooñ. Am naa xeet ko ngay demee noonu nag. Diop yow bi mu faloo képp dañ ne woon maanaam sant Diop du nekk Damel Kajoor, waaye moom jàmbar la ma so doon. Daa ñëw laay yaay lu Kajoor wax, ñu ne ko dañ ne ku sant Diop du moom Kajoor. Xam lu leen tontu? Kajoor daañu wuyoo Diop mbaa ma def ko Diop. Tey neex rek ngeen ñu attaqué. Kajoor daañu wuyoo Diop mbaa ma def ko Diop. Est-ce que wuyoowul Diop? Wat bi lu koy man gàcc na jëm fii ñun daa nga dem fii watu ñu la boo nuyoo sëñ bi mais njëkk wax mooy watu. Waaw, te sama nii ñaari ku ko mosaa nuyu sa bëgg saq wala nga takku lam wala takk seen balaa jàmmate dañ la maanaam watul te lii nga tekk ko lam bii na nga ko tekki tàqale ko julli takkub lam. Loolu dong la moom jox ba dafay Lat Joor ñu bëgg ko yokk naan moo ko wat, moo ko tuddaat, moo ko tubal. Moo ko tubal, ko tubale tubal gis naa mooy jox ko wér tijaan. Loolu moom sax na jox na ko wér tijaan. Te wér tijaan yaakaar xanaa moom duñ ko jox, duñ ko jox ab yéefar, xanaa ab jullit lañ ko jox. Moo tax sëñ bi bàyyi leen jàmbur bi.
Est-ce que doom ma njaay ba koo xam ne dañ ne xaw ma jarbaatam la xaw ma ala kuli Lat Joor moom même bu nekkul numéro 2 bu tàbbee ci ab xare moom ah day bokk ci punkal yi gën a rëy, macha allah. Buur bu tàbbee ci xare ak ni ñu ne noonu la jàmbaar. Daw gi da nga koy dëggal wala daw gi dafa daw wala dawul? En tout cas daw dara ñëw ci nag, mais man gëw ma ni daw na, wax dëgg Yàlla. Mais nag waxaguñ ma fi luy waral ne dawul ba ma ko dee liir nag ba léegi, parce que loolu tam problème bi mooy toujours da ngay gis nit ko xam day weddi, te pour li muy weddee dafay xaw a soox kii dafay xaw a sooxee par rapport ak ki dëggal. Moo tax xeex moom mu ngi noonu, xeex bu métti la woon de ci ñoom. Waaw, ñu bett ñoo xam ne def leen dara, nekk seen jàmm, ngeen dal seen kaw ci erreur. Loolu ni ko waaja waxee rek, état moom Yàlla dina ko fi taxawal ci maandu, donte état yéefar la dina ko daaneel, donte état jullit la bu fekkee day tooñ. Tooñ moom, tooñ bi moom dafa fës.
Ah man wax dëgg Yàlla moom gisuma fi daw, gisuma fi daw. Ñaara bi tam jiitu doon xare bi damay Lat Joor la ñu ngi li ñu yaakaar noonu la mooy si woon di manipuler Maba di ko def loolu di ko bàyyi jëmoon noonu. Maba ay sëriñ ak borom xam-xam ñoo ko seqoon. Maamu Ndëri moroom ma la doo laaj histoire mooy kan ak loolu doon taxaw ci jihaad ak ay mbokki mag Maba ay sëriñ ba ci bàyyi ñes mii booba am na nit ñi lu jóge 20 kat. Donc boobu commencé naa xeex parce que bu njëkk maanaam parce que Lat Joor bi muy jot ci nguur gi boobu di commencé xeex ren amagul 20 ans. Donc léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sàkkee xare daal ne na ko Jaafar jiite, su faatoo Abdullah ibn Rawaha, su faatoo Zayd, su faatoo nag Xaalid ibn Walid wala boog maanaam tudd sa Xaalid, te Xaalid ibn Walid seen armée bi nga xam nee na ngeen mos a ñàkk benn guerre bi mu woon ci armée boobu. Te pourtant fi jiitu yéen bind seen téere Xaalid ibn Walid ba muy nekk yéefar ak bi mu nekk jullit xare bu mos a nekk moo gañe. Te pourtant kenn yonent bi jiitu la ko te xam na loolu. Ba ñetti seen yi faatoo Xaalid moo jiite xare bi dajalewaat jullit yéen seen Madina Munawwara. Est-ce que lii daw la? Su fekkee da ngaa bokk ci xare ma ba jox ko ànd ak mbokk ay généraux Nga féete wetu ndeyjoor, kii féete wetu càmm, mu ne ci digg ba, ñu attaqué premier mu Maba faatu. Ñu jiitoon xare bi yëpp diisoo seen bi, dañ leen réplique dellu ca dëkk ba, xool nañu naka lañu organisé waat. Lii mooy daw acca comme def ci doog a daw, waaye duma seen maam rek moo tax ngeen di ko daw.
Waaw, déglu naa ko nag, wax dëgg Yàlla li nga wax moo gën a yenu maanaam te moo gën a tegu ci xel, ndax wax dëgg Yàlla xare bi du woon njiit li, ndax maa ngi ciy dégg benn jarbaatam bu ñuy wax Ma Njaay ba xawma, waaye moom du woon njiit, du woon numéro 2. Ñaareelu aussi tamit mooy moom nañ nga xam te dëgg dafa ñëwoon di wut si doole, te it ba muy wëññeeku mook ay kilifa yu bari ñoo ànd. Li ci toppaat sama nopp nag wax ma ko mu yees ci man, wax dëgg Yàlla loolu moom dalal na sama xel, loolu moom nan nangu ne am na lu mu liggéey ci lislaam, ndax condition yi ko sang bu tedd bi wax Maam Mor Anta Sali mu nangu ko, loolu moom kon liggéey na ci lislaam, ndax mujj na jël dëkk ba def ko di dëkku atte lislaam, kon mën nañ ko tuddee dawla islamique. Kon ci lii moom nañ ko mën tuddee amir, waaye da nga doon wax rek di sànni Seydina Amir ak yooyu te ñun xamuñu, mais ni nga wax ni moom wax dëgg Yàlla moom sama xel nangu na ko. Xam naa gars yi ci kanam tuuti ñu tijji groupe bi incha allah, mais ginnaaw bu ñu dugalee journal bi lay doon nag.
Imam Moustapha nag da ngay comprendre ne li Cheikh Ibrahima Diouf di wax, maanaam Lat Joor bi mu demee ci Maba dafa incarné boppam, maanaam moom dafa incarné boppam. D'ailleurs xeexu kii bi xaw ma ya parti Badiane bi yaakaar naa moom dafa ne woon comme moom Maba mos ta xeex ak tubaab te moom xeex na ak tubaab yi. Dégg nga maam mu wax Maba ne léegi damay bàyyi stratégie guerre bi, man ma jiitu ko. Xam nga kooku mu ngi incarné boppam, parce que man xeex na ak tubaab yi, xeex na ak ñoom fale ñu dàq ma, xeex na ak ñoom fale dàq leen, xeex na fale, gis nga. Mu ne léegi te ñoom dañoo am matériel boo xamante ne Tafsir Maba Jaxu xamut woon, xamu ko woon ci li ñu wax ci histoire. Léegi xeex boobu Tafsir ma kii Lat Joor moo ko jiite. Waaw, moo jiite xeex ba. Am na sax benn stratégie bu ñu defoon foofu, dégg nga maam, comme Saalum dafa bari ay garab, dégg naa ñu dagg garab yi, samp ko def ko comme ay nit, kaala ko affaire yooyu. Loolu stratégie guerre la. Loolu nit ki moo incarné boppam. Léegi nag boo incarné sa bopp ba am place ci kii nu mu ko sax ci nguur gi, danañ xam ne kii kat dëgg-dëgg xam na fi ñu ma am na fu mu mënee. Léegi nag ci foofu ngay jaare pour mën a manipuler li nga bugg a manipuler. Waaye bu fekkonte ni Yàlla képp képp moo ko taxoon a jóg, kon moom du jógee Saalum, parce que Yàllaa ngi Saalum, Yàlla bi nekk Saalum. Bu fekkente ne moom l'islam képp moo ko ñoroon te boppam ñoru ko, kon du jógee Saalum. Waaye si booru na si booru di nga maam dañu jox ko ay nit, ay armée, mu ñëw pour samp boppam. Loolu kese la, loolu lañ lay wax, manipulation bi foofu la nekk.
Sëriñ bi majus bi sa maam ñu keroog bi leen Maba di attaqué ay majus lañ. Su fekk amoon na dara ci xot toog ci toq ngëm Yàlla, Maba du leen attaqué. Waaw, maa la wax lii. Tubaab bi nekk ci kaw ci kan ginnaaw dimbale ko nangam ak nangam. Suñu amoon benn xott ci ngëm Yàlla ak yonenteem, Maba Jaxu du leen attaqué, Tafsir Maba du leen attaqué. Kon la fekk mu ba attaqué leen rek ay majus lañ. Li mujj li kay mooy li wër. Léegi nag Maba majus ñoo xeex ak jullit yi. Lat Joor Jóob amiru xarb la woon ci ginnaaw Maba Jaxu Ba. Et le problème.
Taalibe sëñ Moustapha mi ngi lay nuyu di la ziar. Saïd Matiba ginnaaw bi ko fi Maba Jaxu Ba bàyyee, téere yu bari dañoo bind ci ne dafa lëkkaloog tubaab yi taal fi ay daara yu dul jeex. Saïd Matiba boobu sax amoon na ay temps mu exilé en Gambie, donte neen mujj dundam defarwaat na fi tuub baax lool, loolu moom lu wér la. Waaye gis nañ ne nag taal nañ fi ay daara yi Saalum yu baree baree bare. Saïd Matiba, xam naa boo mënee ñëw ci Saïd Matiba, parce que Saïd Matiba ku am importance ci histoire bi la, ndax laataa ko Maba di am histoire feeñal na ne ay xalawaat ay kilifa yi kilifa def nañ ko, maanaam pour mu amoon ko lu jafe-jafe la. Te ginnaaw Saïd Matiba est-ce que amaan na fi sax ay doom ndax am nay rak? En tout cas Saïd Matiba li leer ba leer mooy daara yu bëri taal nañ leen. Tubaab bi nag mu mel ni nag lii lépp bi ma dalee dégg dem ba tey ba barki dem ba tey, nit ku ñuul rek a perte. Tubaab mooy lëkkaloo nit ku ñuul, dóor nit ku ñuul, bu leen bàyyee ñoom ñu rayante. Ba comme ba tey loolu moo am tey jii, tubaab yi bàyyi nañ ñu ngi rayante, boo ëllëgee ñooy lëkkaloo genn kuréel gu ñuul dóor. Te gisaguñu fi benn ñu ñuul wala kuréel nit ku ñuul ku fi jógee dem Amérique wala Europe lëkkaloog tubaab ngir dóor tubaab.
Waa nit ku ñuul moom bu yàggee moom, bu yàggee nag duñ ne li tamit yi di wax dëgg la, waaye nag taxaw seetlu am na de. Nit ku ñuul lu mu def, c'est une bonne question nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Sëriñ Ibrahima Diouf, ñu ngi lay ziyaara bu baax, ñu ngi ndokkil Sëriñ Moussa Ka, macha Allah, ci effort yi am na solo lool, waxtaan wi leer na lool, moom Sëriñ Moustapha Diop ak Xubataha, seen leeral yi am na solo, ndax histoire dafa bari ñu ko bind. Xam nga histoire boo gis rek, bu doon kenn ko bind, bu ko ñëpp jàngee, ñëpp a ciy bokk benn gis-gis, ñëpp a ciy bokk benn mawxif, benn taxawaay. Waaye histoire kii da koy bind, kee bind ko, kële bind ko, ku jege bind ko, ku sori bind ko, ku xam bind ko, ku xamul bind ko. Loolu feeñ na ci histoire Sénégal. Moo tax ñaareel ñii dañuy bind wax lii, ñii bind wax lële. Bu ko defee nag dëgg-dëgg mbir ma nam amee moom, wallahu alam, Yàlla suñ borom moo ko xam. Maba nag bi mu génne àddina ci atum 1867, ci xare boobu yi doxoon digganteem ak waa Siin, muy xareb somb. Ginnaaw bi ki ko fi wuti di Saïd Ba. Saïd moomu nag faatuk Maba dafa def jeexital ci armée bi, ndax bi Maba faatoo ñu baree bari ci ñu ko doon jàppale ci kilifa yi, comme ni ko Serigne Moussa waxee, mooy dañu daal di delluwaat nag wax dëgg nekk ci yeneen, ci seen yeneen yitte par rapport ak bëgg a continuer foofii ci Saïd Ba, ndax du ñëpp ko jublu woon nag moom Saïd Ba moom moomu du ñëpp ko jublu woon, donte nag daana ànd ak woy juróom ci xare yu baree bari, nekkoon itam jàmbaar di ab jullit. Waaye nag bi Malick Ba muy Maba bi mu faatoo dafa def jeexital ci armée bi, ñu néew ci doole lool nag. Bu dee coalition ak tubaab bi nag moom, loolu de wax dëgg awma ci lu leer moom, waaye li wér daal te wóor mooy amoon na jafe-jafe yu baree bari nag moom ginnaaw bi Maba faatoo ci ay yeneen i xeex. Waaye coalition moom ak tubaab bi, comme ni ko Lat Joor defee ak Alburi Njaay mi doonu jarbaatam, ñu def ko contre Cheikh Ahmadou, coalition bu mel noonu digganteem ak tubaab bi moom defe naa ni Saïd Ba ginnaaw faatu woy juróom ci 1867, defe naa ni loolu yaakaaruma ne am na, mën na am nag, waaye nag man gisuma ba léegi article buy dëggal ci ni moom Saïd Ba dafa defoon coalition ak tubaab bi di dal ci kaw jullit ñi. Loolu de wax dëgg awma ko. Mën na am nag yeneen i historien, yeneen mu arrix yoo xam ne kii nañ ko, bind nañ ko, ndax ni ma ko waxee rek taarix moom kii day bindee nii, kii bindee. Waaw, imam Serigne Moustapha Diop, waaw, moom kay ni nga ko waxee moo xoromu rek, waaye indi ngay leeral yu baree bari de wax dëgg Yàlla, yoo xam ni moom am na yooyu histoire nag wax dëgg bind na ko moom. Waaw, ci baree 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 bare. Loolu itam nga saxalal xubutaaxa ci ni ko Maba génnewul Lat Joor, loolu it wax dëgg luñ bind la, lu taarix bind la, mooy li nga wax noonu moom lu taarix dëggal la. Waaw, génne Maba mu génnee mu dàq Lat Joor comme ni ñu ko waxee moom, mel na ni mën naa am xëy na ñu ko bind, mooy li ma wax ci audio bi ci kaw rek. Waaw, waaye nag bind moom ki ci gën a jege te gën caa dëggu mbindam mooy gën a yey, ndax boo xoolee ahadis yi rot yëpp yi ñu naan la wér na, yi ay mawduaat la, yi ay daif la, yooyu yëpp li ko waral mooy dafa dépendre ci ku ko bind wala ku ko nettali, wala donte ni ña ko nettali bari nañu, ñu ci bari jub, waaye da ci am ñoo xam ne dañ leen a jam. Waaw, loolu nag mooy waral léeg-léeg histoire yi di bari ak wuute, ñi wax lii, ñi wax lële. Waaw, am na solo. Maa ngi doon topp seen audio nag, yi ma raw daa bari nag, moom laa doon topp ndax di ko topp nag. Waaw.